Gaal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te jujum ye jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Tàndarma, tàndarma, xam nga boo déggee tàndarma, waaw. Kii maa aussi maa ngi lay kontaan. Tàndarma, tàndarma, xam nga kii, asalaamaaleykum téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi seen kër di ñu seetaan, maa ngi leen di bëggee bu baax. Way woowu yaa jàmbaare ñi ci nit ñi rek laa koy dégg, ñu naan kii moo jàmbaare kee, mais man moom yaa jàmbaare du ma ko dégg. Yàlla baax na, bis dina ñëw. Ah, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Na ngeen def soxna si, yaa ngi toog, yaa doon bëgg romb si sànq, ma baare la pour nga dem ci ginnaaw. Man la, yaa ngi ci jàmm. Ko doon seet si ka nga doon seet, man ngay seet. Yaa jàmbaare nga yaakaar am na fi, yaa jàmbaare am na fi. Amis téléspectateurs de la télévision Futurs Médias, jërë ngeen jëf, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Seetu Sénégal ànd ak teranga bi nga xam ne mooy teranga waa réew mi, teranga Sénégal, ànd ceeg ki nga xam ne mooy Ombeliko Meuble, Adja Ombeliko ak ki nga xam ne mooy borom këram, miin suñu yaram yi, sañseel ñu lu ne, ay costume ki robe ba mu neex leen, ñu ne dañuy dugg ci biir kër yi, dugg ci appartement yi, meublé ko, ndax miin nañ li nga xam ne moo jëm ci wàllu sañse ak wàllu décoration. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax Ombeliko Meuble ci teranga bi nga xam ne mooy teranga waa Sénégal. Waaye ànd ak Jili CSB, Jili mi nga xam ni moo gën ci authentique, Jili mi ñu certifié, Jili mi nga xam ni Samsung nee na ci l'Afrique de l'Ouest yëpp Jili rek moo ko fi représenté. Et yaakaar naa ni ku xam Jili CSB xam ni ay portable bu ñu duggee kër Jili fekk fa yu baax, ay frigo, ñoom machine à laver, ay xeetu micro-ondes, xeeti baax baax yooyu yëpp. Looloo ngi feeñ ci image bi. Ah, li nga dindi waa yéen fii fu weeroon, ku weeroon fii day feeñ ci large bi, weer bi day feeñ ci large bi. Ba leen di weer ci biir cosaan lu ngeen summi weer ko ba pare. Lii ñu fi weer nii, lii ma gis nii ñu weer ko, caleçon bi, caleçon waa yéen ku moom kan moo fi toll ni ayca mu ngi noonu ànd ak Orange moom mi nga xam ne tarkalla waajal coupe du monde bi, Orange ak li nga xam ne moom mooy la coupe du monde ak l'équipe nationale du Sénégal, ay maillot équipe nationale yu doy waar, waaj coupe du monde ba 30 septembre. Ah, nga xam ne tabarkalla boo jëndee 500 francs muy crédit wala muy lu mënti doon rek tarkalla wala Orange Money, ñu daal di lay may Illimix boobu mën nga ko am, waaye mën nga am ay maillot chaque jour, ñaari maillot ak sa Illimix bi nga xam ne mooy bu 4500 francs bi. Damaa yaakaar ni yéexati ñàkk la, rombati réccu la. Donc téléspectateurs yi déglu, mën ngeen a commencé woote te xam ne li bu duggee kenn du nuyoo, damay jël téléspectateur ba pare ñuy soog a nuyoo. 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06, 88 600 weer ku kii caleçon. Béti maa ngi ñëw. Non, da ngay jaar ci yoon bi.
Waaw, looloo.
Seen mag laay njëkk a nuyu ba noppi. Ah, tarkalla Sel Baas ma nuyu ko ci pël, ci joola wala ci saraxule wala ci lan, xalaat leen benn wax rek ngeen wax ma, ma nuyu ko ci lan. Ah, yow waxal yow. No mbadda?
Jam tan.
Aɗa selli?
Mawɗum jillaay.
Oɗo wa galle woni?
Eɓe jam.
E Aɗa selli?
mbaɗɗa? Mawɗum, yettere Allah.
An kay, an kay, an kay. Koɗo téléspectateur o ko seetaan o nuyani nuyani.
Merci beaucoup Abba, c'est un grand plaisir retrouver leen yéen ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi seetaan, di wax mbégteeg bànneex la ñu am saa su ne rek di ànd ak yéen di leen gunge. C'est vrai que absence bi yàgg na lool, ma jëloon congé, demoon fi Bercy, demoon tamit nag feneen ak feneen. Donc di leen wax yéen ñëpp maa ngi leen doon suivre, di nuyu sama rakk ji Collé Lay Makhtar Alassane ak Séni Béti, ma koy dalal ak jàmm, di wax franchement gis naa liggéey bi nga xamante ne yaa ngi ko doon def, reportage yi ma doon def nga koy présenté, c'est tout un honneur pour moi. Lay Makhtar Alassane ak Séni, maa ngi lay ziar lu bëri bëri. Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di la nam rek.
Maa la raw Aba, namoon naa leen lool. Di leen wax rek gars yi ku nekk bésel foo nekk da nga bàyyi, bàyyiwuma, maa ngi nii nag. Xam nga des fois dafay baax aussi ñu noppale ko tuuti, mais man sama noppale ko bi dama ko kii.
Dafa raxaale woon.
Waaw, dama ko
daa tarxiis. Da ngaa doon noppalu fi nga toog am laalo. Nga daal di tarxiis. Waaw, da ngay dem rek.
Khadija, ma ne ko Khadija, man dama yaakaaroon ne Ndiaga daf ma fàtte.
Barke Yàlla, déedéet, déedéet.
Mënoon ngeen continuer fàtte ma rek.
Ñu ngi lay fàttaliku.
Macha Allah suñu yi ñu ngi fii. Donc comme Collé ni mu ko waxee rek, mbaa di mandinko la naal ko mooy la mbal kontoon na Collé. Donc kontaan nga.
Moom la.
Moom la, moom la, moom mi. Bu la ko temps bi mayoon, bu ñu ko temps bi mayoon, mooy nuyoo ci la ci. Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla lafal ko cat. Raan ñu ngi lay siyaar lay Maxtaar.
Waaw, mais maa ngi lay ziar doom day.
Noo def?
Waa di la wax ne kontaan rek, xam nga famille lan léegi. Li may wax chaque jour rek, émission bi moom yaakaar naa sañatunoo arrière ci émission bi ndax doomu aadama yi ñoo ko bëgg. Li may wax rek, lii ci mbedd mi leen di indi teg ko fii. Di nuyu ki nga xam ne Tey waaw, daa mbedde, waaw.
Daa mbedde.
Waaw, day daa dafa mbedde, dafa mbedde. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Yaakaar naa tey li may wax famille moom boo ko waxee rek kenn génnu ci. Di nuyu waa Caaray Géej. Di nuyu waa Yëmbal, di bëggee ñi nga xamante ne ni ñooy Mamran, parce que mënatuma toog di lim ñi may bëggee ñëpp. Waaye kenn ku ci nekk daal jàppal ne sama xol yaa ngi ci biir. May nuyu ñëpp di wax ne.
Ayca, mooy émission de la rue, moo tax damay tourner fii sama wet ci droite, nuyu enfant de la rue yi nga xam ne ñoo ne ci droite gi. Tarkalla, maa ngi yéen a bokk mbedd mi, ah nun ci mbedd mi leen dëkk. Na ngeen def Fall, yaa ngi am jàmm?
Waaw, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu.
Fall yaram. An sa yaay?
Mi ngi fa.
Mère F.
Mi ngi fa, mi ngi Amiin, amiin.
Sama yaay ji, yàlla na jàmmam yàgg. Ana sama booy bi?
Moussa.
Booy Moussa.
Mi ngi fa.
Yéen a ngi am jàmm, yàlla na seen jàmm yàgg. Ana seen waa kër, ndax sa yaay mu ngay mën togg ba tey? Ay ceebi mère F, maafe mère F, suppu kànja mère F. Ndeysaan, xaw nañoo dëkkoon foofu nag ca biir kër ga. Maam daan kër ga day fanaan rek ñu daan tàqale moom. Fanaan rek génn ñibbi, billaahi, te buñu daan ñibbi ñëpp daan énervé, kenn du wax sa morom, billaahi billaahi, dañ daan yendu, wallaahi dañ naan ki ñoom kii.
Waaw, kenn du wax ak
Waaye ñun fa lañ dëkkoon.
Waaw, déedéet, boo ngeen demee bay ñibbi kenn bañ a wax ak morom, lan moo koy waral?
Dañ daan mer parce que duñ bëgg a tàqali ko.
Ah, doo leen bëgg a dem.
Waaw.
Ah, mënoo leen faa finaan nag.
Waaw, fanaan ci biir néeg bi, néeg kii.
Ah, loolu mënta ne.
Ñun ñetti góor xaw ma ñeent.
Ñu yoo leen sàccee rek.
Fanaan sàcc kay du fa am moom, leneen la ñuy yuuxu. Sàcc kay duñu ko yuuxu. Faal sama rakk ji, yow nuyool, nuyool.
Merci beaucoup Aba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di nuyu Bessel Baas, vraiment sama mag ju baax la, moom itam yàgg naa ko suivre lool lool. Ah, di ko xool luñ naan nee ko jàkk te bu ko piis, moom dama ko naan jàkk, macha Allah, di ko félicité bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu Mame Rane, di nuyu waale Kole Laay sama lakkal bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu cher ami téléspectateur, maa ngi leen nuyu lu baree bari, di nuyu aussi les amis de Betty Love. Aba, di nuyu Ndiaga Ndour bu baax a baax. Di ko jox ñaari la loxo di àgg
Ndiaga, am na lu xew lu kenn yëgul. Bi ay yëfi suuf ngay wax nii de. Am na lu xew lu kenn yëgul kon. Ndiaga mbaa dafa jaar ak yow ci ruq ba.
Mais dama koy nuyu.
Ndiaga de bu defee loxo bi ci poos bi, loolu nag, loolu moom gaawul moom.
Ah, dafa gaaw.
Loolu moom gaawul moom. Mais bu loxo bi, ah, biti conseil màggal nga bëgg, da nga bëgg dem, ah, Ndiaga du may ay conseil liggéey, Ndiaga du ci kaf. Bu ñu nee li nga xam ni moom mooy àjjuma ne TFM, ne li nga xam ni moom mooy Abba Show, yaakaar naa ni yéen a ngi koy waajal bu baax a baax. Abba Show nag bari na ay surprise bii passé et bii di ñëw muy àjjuma bi, àjjuma bi ci topp dina am yeneen surprise yoo xam ni am na ay xale yoo xam dañu leen gis ci plateau yi ñuy toog. Maam te li ñu gën a mën mooy seen. Am na ay xale yoo xam dañuy coupe seen bopp. Xam nga xaw a am kii am caay-caay, te buñ taxawee ci kaw seen xolal doyuñu bay des. Am na ay xale yoo xam ne xoolal ay woyu. Donc loolu ci kanam wala vendredi bi wala bi topp, surprise daal dina am. Yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul woon.
Surprise daan nar a am.
Gaaw leen jël seen ay billets. Ay ca mu ngi noonu, mën ngeen a woote ci 77 655 51 80 wala ngeen woote ci 77 648 19 86. Loolu yëpp seen ay numéro la, wala ngeen ñëw fii ci cosaan ngeen jël seen ay billets. Abba Show, nombre de places limité. Entrée simple 5000, VIP 10 000. VIP da ngay naan ndox, naan boisson, lekk pastel, lekk akara ba noppi, loo yi yéen la ñuy may. Simple 5000, ndox mi da ngeen koy bokk. Réglé, reetaan tuuti, boo ëppalee génn ci biti. Abba Show moom toll naa ci foo xam ne moom dépassé naa fu may neexalee kenn. Billets yi jeex na fi ñu toll nii.
Ah, yow neexaloo kenn.
Les réservations membrane moo ëpp billets yi.
Lii loolu.
Salle bi 500 personnes lay jël. Moom lañ ko limité mu yem fi parce que dañuy bañ mu tàng ak yooyu.
Waaw.
800 réservations lañ toll fi ñu toll nii.
Déedéet.
Ah.
Waaw, bu ma neexee bee yëg succès.
Kon yam leen.
Ah.
Yam leen.
Neexaluma kenn, maa wàññi salle bi Khadija.
Maanaam yow Maanaam boo bëggee dégg da Perte to amul pertement amul.
Sa yoon nekk ci salle bi ah. Déedéet, ah tamit.
Perte mënu cee am.
Ñaata laa waxoon démb ci salle? Maa ngi juum rek de, démb 800 la, maa juum Khadija, maa juum.
Waaw, looloo ma jaaxal. Man kay looloo ma jaaxal, damaa yaakaar doon arrière salle.
Maa juum. Lay maxtaar léegi Collé, damaa bëgg nga jug mel ni kuy presté, ñu xool tey ban nuyoo nga indi.
Waaw.
Nga jug mel ni ko hee Collé nii nga toogee nii yow eh. Lay maxtaar, sama xol bi sedd na ci yow de.
Dafa meilleur.
Alassane ak Seyni.
Aba ci
Plateau bi war nañ jékki-jékki rek daal di lamp yi fay. Ma dàq sama wërsëg.
Loo am ma xam ne Yàlla ñëw na.
Loo am ma xam li laa mérité.
Ah, waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu.
Eh, balaa nga nuyu Sénégal, déglu ma waay jaw.
Di nuyu ñëpp nag.
Collé laay.
Ñëpp xam nañ jikkoom donc man du ma ko
Coupe bi ba pare Collé, man damaa xool, man damaa bari yu bon. Ay coupe yi ay Ay bënn fii, ay collé gee collé. Eh, man am naa ay wis wis wis. Man ku mécanicien dama ay wis.
Ah, boo amee wis nag dina la deseere, xam naa deseere li mu jëg yow.
Aïcha Aba, ñu ngi lay nuyu. Donc le 26, nee naa la l'histoire retiendra, ndax dinañ def lu rëy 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 comme ni ñu koy defee saa su nekk. Waaye di nuyu ñu ni seetaan, góor comme jigéen, mag comme ndaw, fu waaye mënti nekk, rawatina waa Saint-Louis Sénégal, ruyu waa Dagana aussi, waala waala yu mag yépp, maa ngi leen di ziar, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoof. Comme ni ko Mame Rane di waxee, amatuñu droit sax fixé fenn ci nuyoo, waaye ñu ngi nuyu àdduna bi yépp ak képp ku ñu bégee. Waaye Aba, xam nga dafa am ñoo xamante ni nag boo bokk ak ñoom plateau da ngay faire. Ku ci mel ni sama mag ji, nee naa la amul effet secondaire, ah, amul benn maladie boo xamante ni dala koy Déedéet, dara maanaam lépp moo naturel ci moom lay Mi ngi nii.
Amul dara luy lore. Amul dara luy lore. Consommation sans danger. Waaw.
Ah, l'incontournable, l'infatigable, macha Allah, macha Allah. Ñu nu amee courage di nekk ci mbedd bi sax, béti moom bokk na ci, ndaxte day takk ndigam, nekk ci àll bi, nekk ci orel yi, di wane yi nga xam ne dafa am solo. Kon tey honneur la, tey respect lan lay wax, tey cër la, mbégte la, bànneex la ñu bokk ak yow plateau saa su nekk. Wallaay laay Mamadou Makhtar, ñi ngi lay ñaanal wér, yàgg fi, yokku ba yëg ko. Kontaan naa mas.
Ayca ayca, 88, ndeysaan. Oh, bàyyi leen toog ci plateau bi di waxalante yu baax. Baax na. Xale yaa ngi jooyoo ci plateau bi, ña ngay jooyoo. Kii moo nuyu, mu nuyu kii, waxal kii yu baaxam. Kii dafa fragile, dafa sensible. Léegi kii ab seytaane la. Man waxoon naa ko ni ko bul waxal kii yu baaxam parce que daa gaaw a jooy. Yow baax na.
Waaw, jooyul.
Léegi mu wax ankay, waxal ko yu baaxam.
Ah, bàyyi jooy.
Mu nekk kii dafa baax.
Aba.
Consommable laajuma la, sans danger. Waxal ko yu baax baaxam di exagérer. Kii naan ko arrêté, mu kii naan kii ngi jooy.
Aba.
Dama doon dese sama bopp ci seen.
Ah non non, mais quand même.
Dama dese sama bopp.
Aba.
Biti, waxal, waxal, waxal.
Aba, terrain, xam nga terrain yombul.
Waaw.
Te kii dëkk yi muy dem.
Ndeysaan.
Tey jii man bu ma toogee dama naan non mais attends, man bu ma demee ci dëkk bi.
Kon da ngeen a bëgg kii jooy ba ñandu kon wala?
Non non non.
Jooy na.
Bu leen yàq xew yi, bu leen yàq xew yi.
Tey jii moom tax na tey ma ñeme terrain bi quoi.
Ah, bu leen yàq xew yi.
Di dem Touba, macha Allah, nekk Nekk ci naaj bi di lakk.
Alxuraan karim. Billaahi.
Lu ngeen ko waxal rek am na lu des, parce que nag parce que tamit macha Allah, ku wax lépp doon wax kat.
Wax yonent bi.
Dëgg la.
Waaw, vraiment wax dara bàyyi li ci des, mais lu ngeen ko waxal rek tarkal la, am na lu des, ndax ndaanaan la. Horaire bi ku ko miin, une femme buy dem ci horaire bi wan ñu Sénégal ba pare, moom daf ñuy jàngal suñu askan, ñu xam suñu culture, xam ñooy ñan, ku ne xam foo juddoo. Parce que man mii ci biir Bakel am naa fa ay mbokk, te moom mën nay dugg ci horaire bi ba wan ma samay maam. Dugg Bakel, wan ma cosaan ba, wan ma la fa xew.
Comme da nga fay gëj.
Dem Casamance, dem Kaolack, dem da nga koy gis mu koy def ak plaisir.
Naturel.
Gis ko ak passion mu koy def.
Naturel.
Vraiment buñ fi yeggalee xam naa ni dina jooy, te man bugguma gis kuy jooy.
Waaw,
Bu jooyee man ma jooy.
Ndax damay jooy.
Su ma jooyee ngeen gis Yow mi.
Damay jooy. Te samay jooy mën naa yàgg lool.
Su ma jooyee ngeen gis ku réew kuy jooy.
Waaw, looy jooy?
Wér ngeen man mi jooy.
Yow looy jooy?
Waay waay waay, non non, waay besal waay.
Yaa booy jooy may jooy, booy jooy may jooy.
Man doon
Sama ngor mayu ma ko, boo jooyee ma jooy.
Man mi léegi avant kenn di woote, xaaral ma woon leen man bu may jooy.
Waaw, looy jooy?
Ayca, non non, xaaral ma wax la ba pare. Yow kii 88 628 20 20, moo rafet ni muy jooy comme Kumba Gawlo. Buy jooy comme Kumba, xoolal Kumba Gawlo. Lu jooy yi metti metti, lu affaire bi sensible sensible, Kumba Gawlo yow du weesu li yow lii. Jooy Kumba Gawlo ak lu mu lu jooy yi yàgg yàgg, Kumba Gawlo mënul weesu lii ak yow lii.
Ci la ko Pape Cheikh mayee kanam gi. Kanam désolé bi ne ko nii. Pape Cheikh.
Ndeysaan, oh. Léegi nag nañ dem ci 88 628 20 20, 88 628 65 65, mu ngi jooy. 88 676 05 05, Bessel Bass. 88 676 06 06, mu ngi jooy. Vraiment yooyu yëpp léegi nag Orange fi ñu toll nii mën naa say jooy mën naa jeex ndax Orange.
Mën na kaa ñëw.
Nee nañ coupe du monde bi.
Waaw.
Ñoom waa Orange nee nañ fi ñu toll nii ñëpp dañuy ànd ak Lions yi ci seen ay couleur. Maanaam Orange dafay organiser tombola bu mag a mag a mag. Yaa ngi may dégg, chaque jour mën ngeen di gagné yéen ñii ay maillot équipe nationale du Sénégal wala Illimix bi nga xam ni mooy bu weer bi 4500 bi, mën ngeen ko di gagné. Nga recharger 500 rek. Yéen 500 ngay recharger, tàmbali yëg sa bopp fi ñu toll nii. SMS bi ñu confirmer la ko, nga bokk ci heure gagnant yi nga xam ne tabarkalla may nañ leen maillot wala Illimix un mois. Xanaa kon kii ay jooyam war naa jeex.
Ay jooy war naa jeex.
Xanaa kon ki ne ci ligne bi war naa dugg.
Non, na dugg.
Ñu mën a waxtaan ak moom.
Ay jooy war naa jeex, ay jooy war naa jeex.
Ndeysaan. Besel nag nga baal ma ci li ma lay wax.
Buy jooy day gën a
Moom laay waaj a wax nii.
Waaw, loolu ak man mi.
Besel, baal ma ci li may waaj a wax nii.
Ak man mi, ah yow tam.
Li ne sama xel mi baaxul.
Baaxul de ah.
Besel, boo jooyee ba noppi, li ne sama xel mi baaxul. DJ Total ni Besel di jooyee nii.
Waaw.
Ma xalaat ni man kii mën naa ko jooyloo.
Waaw.
Li ne sama wala li ne sama
Est-ce que mën nga kaa jooyloo?
Waaye yàlla na ma yàlla tàqale sama xel mi. Besel, ay boo ma jooyalee.
Ayca, bu dee mu ngi baax, yow tey da nga demoon seeti ku yor oto.
Ku yor oto.
Ay oto.
Barki démb.
Barki dem nga demoon seeti ku yor ay oto.
Samedi, waaw.
Kii nee nañ tey bu la neexee mën nga koo teg.
Ah déedéet, moom tey warut a dugg de.
Ñu yor oto yi.
Déedéet.
Khadija, ñu yor oto yi tey duñ dugg de. Tey kan nga xalaat tey moom moo war a ñëw?
Tamsir Thiam mooy dugg.
Tamsir.
Waaw, borom or yi.
De ñu yor oto yi dafa mel ni moom lañ indi de.
Ah.
Yaa Khadija yéen a ngi réunion di gisante avant plateau yi.
Mais est-ce que doo ma yónni ci Khadija ma gisee ak moom? Jar na ko de.
Da ngaa bëgg a dem ci Khadija?
Ah tout moment.
Waxal yow dañaa takk wala kenn takku la? Kaay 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 nga wàcc dem ci Khadija ngeen, parce que fi ma Khadija yóbbu ci ay oto la, te yow ci ay or nga bëgg ñu ànd. Waaw, yow dafa am fenn fooy dem. Léegi kon est-ce que doo xool lii moo gën a rafet? Kaay kaay biti, kaay ma wax la li gën a rafet mooy nga taxaw nii, parce que problème dañ koy régler à huis clos. Léegi yow kii Mao Cissé ma may ñu clip, ñu woo Khadija téesante mu ñëw fii, ñu ne ko ñun demuñ ci ay oto, ci ay or lañ jëm. Mao est-ce que Mao clip?
Waaw.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Naka waa foofu?
Ñëpp ngi ci jàmm.
Yaay, la nga añee tey?
Lu ma añee tey?
Waaw.
Domodaa bu saf.
Ah, da ngeen am ko si biiru.
Booy bi nee na folklore yi ngeen bàyyi ko.
Ah.
Xale yu góor yi naan duñu lekk doomu daa ba leen folklore yi, booy bee ko wax. Booy ba dëkk ci géej nee na ay mbaxalu saalum nga ak mbaxal mu tooy mi moo gën a faame trop, te ñu naan ay lekk doomu daa du lekk góor.
Non, dama gën a saf.
Yaay bu am limon.
Bulet.
Mën naa ne nag.
Bu am
Yaay, ah, yaay bu am ah.
Domodaa bu am 600 limon.
Yaay bu am yaa lan?
Bu am 600 limon.
Bulet. Ah, dama daa bulet la.
Domodaa bulet bu saf 45.
Non non Non, yaay man dama daa yàpp rek lan.
Non non, dama daa ah.
Dama daa yàpp rek.
Non non non.
Déedéet, bulet boo nokkosee pêche chinois.
Lan moo dàq?
Bulet boo nokkosee pêche chinois, kaani vert bi chocolat bi.
Yaay ci ab diw day kii ci.
Boole ko.
Am na bulet
Bulet bu wow la.
Domodaa bi de fay na 1500.
Ah yaay.
Domodaa fay na 1500 ceebu yàpp laa la wala.
Neex.
Saf.
Laa ilaaha illallah. Am na kaani guñ dëbb.
Kaani bu ñu dëbb bu mokk rumbax.
Limon.
Doy waar.
Laa ilaaha illallah. Yaay, ban kaani la? Kii nee na kaani yi am ci dëkk bi dafa bari. Am na kaani Tyson, am na kaani Saddam, am na kaani Betty, kaani yi dafa bari. Yaay, yow kii ban kaani la?
Non, kaani cuqale bu ndaw bu saf bi nga xamante ne day xaw a vert di laal jaune yooyu.
Man la loolu, man la loolu mooy sama kaani. Loolu man la. Kaani boobu waaw, loolu man la. Yaay booy, loolu man la. Loolu moom le goût de ça mooy li xay naan le goût de ça.
Mooy kaani bu xaay boobu noonu.
Wasali da ngay gis benn booy bu dugg ci néeg ba génn rek yuuxu naan le goût de ça ci li xew naan la salee ngi toj yow le goût de ça. Yaay moom bi la fan.
Nga ubbil ma.
Te nga ubbil ma bi daa jël temps am
Indi carte bi ma xool.
Yaay.
Waaw.
Est-ce que ubbil ma bi doo ko accéléré ak fi nga bëgg ñu ubbil la?
Ma bàyyi ubbil ma bi.
Boo jëlee sa temps sama xel mi baaxul. Yaay, da nga naan ubbil ma fii rek.
Waaw, ubbil ma fan sax ma xool.
Yaa ngi xoolaat.
Kaolack, Kaolack.
Yaay fan?
Kaolack, Kaolack.
Yaay, fii fi la Ousmane Noël Dieng dëkk. Fii la Moussa Jama dëkk, doomi Jama jeeg baayu Jama. Fii la ki nga xam ni moom mooy Moo Njaay rax ma dëkk, Moo Njaay rax mu baax mi, magu Tumaani Njaay. Fii la Samba kenn dëkk. Nan la woon?
Kaw lakk ga.
Kaw lakk ga. Maam fi lakkoon ca kaw lakk ga.
Dafa amoon lakk moo tax ñu tuddee ko Kaolack, mais kaw lakk ga la tudd.
Laa ilaaha illallah. Xippil xool Doro Gay chéri Clara bàyyi la tifak da baax mu ndaw Kaolack la dëkk. Ubbil naa la Kaolack yaay booy. Kaw lakk ga. Nopp darooti na de. Yaay xaaral rek ñu ngi lay ubbil. Ah yéen a ngi jàng de.
Waaw, maa ngi
Kaolack. Bëgg naa xam bi Kaolack dee lakk bañ fay ko. Ndax luñ ko wooye fay lakk ga. 4, 3, 2, 1. Yaay booy, laal nga 50 000, ñu ngi lay kontaane bu baax.
Merci beaucoup.
Ay ca nuyu ñu waa Sébikotane yëpp yëpp yëpp. Am téléspectateurs yu mel nii dafay dundal xol.
Ok, dinañ ko dégg.
Téléspectateurs yu open nga mën a waxtaan ak ñoom, ñu free, am joie de vivre, ah fun, ngay kaf di reetaan, yooyu c'est très important. Ay ca yéen tamit mën ngeen a dugg ngeen def comme moom. Donc yaakaar naa ne bu ngeen duggee xam nga li nga xam ne mu leen fii xaar te yéen yéen a ko moom. Nga ni Kaolack nu mu tuddoon nga ni?
Waaw, xam nga dañu demoon comme on a habitude nuñ bi ñuy def tout le temps dem horaire bi. Bi ñu demee laajte histoire Kaolack, parce que dëkk boo dem il faut nga xam tur bi fan la cosaanoo.
Histoire bi horaire bi am na njëriñ.
Waaw, lan moo ko sañ. Bi ñu demee nag dañu ne Kaolack li tax ñu tuddee ko, dafa amoon benn montagne bu doon lakk, moo tax ñu tuddee ko nag Kaolack ga. Loolu moo indi ba ñu transformé mot bi en français wax ko Kaolack, aaral ko, mais Kaolack ga la, noonu la tuddoon.
Kii xale yi.
Waaw, loolu dafa am solo. Aba boo bu ci Besel ñëwee.
Ah, loolu bu amee solo tamit maanaam soo ñu ko wax de.
Waaw, déedéet, déedéet, dafa am solo. Waaw, parce que man ak moom danoo bokk.
Nekkal fi mag ñeek nekkal fi ay démb ak histoire ak yëpp nga xam ko.
Waaw, déedéet.
Lii mosoo ñu ko wax.
Waaw, mais waaw, mais waaw, mais d'accord, xam nga loolu dafa am solo.
Kii wax ko ba noppi nga ne loolu am na solo.
Boo déggee moo ne dafa am solo, mooy dem damay gis xale yi fan yi nga leen di def looloo xam ne dafa am solo, ñuy wax, ñuy tagg seen bopp, di tagg, parce que loolu man jàngat mi ma ci def mooy nit da ngay xam sa bopp.
Tagg seen maam.
Xam sa bopp ak gëm sa bopp bokkul. Da ngay xam sa bopp ba pare doog a gëm sa bopp.
Sa bopp balaa nga koy gëm da nga koy xam ba noppi.
Waaw, parce que pour nga gëm sa bopp da ngay xam sa bopp.
Waaw, très important. Maam Raan, baal ma, baal ma, ma ne ngeen déglu. Xamoo amoo leen xam-xam, du ngeen ay mag, xamoo leen cosaan. Déglu leen ñiy wax. Aca.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, du ngeen déglu.
Xam sa bopp ak gëm sa bopp, différence bi mooy que ne da ngay njëkk a xam sa bopp doog a gëm sa bopp.
Waaw. Dëgg la.
Kon donc xale yi bu ma leen gisee ñuy tagg seen bopp di wax ñoom fi ñu cosaanoo, loolu dafa doon loo xam ne ñu ngi koy def doon ay gune, parce que maa ngi gis xale yi même sama kër, maa ngi gis xale yi yor seen téléphone.
Ñi tàgg seen maam.
Waaw, non, di def loolu. Maanaam loolu dafa bokk ci loo xamante ne nii, waaw, xam sa cosaan, parce que démb li amoon nga xamante ne moo amoon fii ci réew mi, nit ki dañ la daan way mu doon loo xamante ne da daan doon jam-jam ci sa biir, parce que dañ lay wax yow fi nga bokk, yow nga xam yow fi nga bokk ba mu tax laa jomba def yenn yi.
Xam sa cosaan. Xam sa démb.
Loolu moo tax nit ki xam sa bopp ak gëm sa bopp, différence boobu mooy que nit ki da ngay xam sa bopp ba pare doog a gëm sa bopp.
Am na solo.
Loolu dafa am solo.
Am na solo.
Waaw, am na solo bu baax a baax.
Am na solo maam. Am na solo.
Franchement dama leen di féliciter si loolu.
Franchement bi dañ ko fi doon bañ.
Ah bon?
Waaw, parce que xale yi dañoo yàq franchement bi. Dañ ko def franchement.
Ah ok. Kon nag léegi nu ñu xam nga ma nag Aba, il faut aussi ngeen comprendre ma.
Waaw.
Xam nga damaa déggul wolof.
Waaw, c'est que franchement bi moom la xale yi yàq. Daal ko def franchement.
Ah léegi nag ah ñu ko éviter.
Léegi franchement bi moo tax ñu ko fi doon éviter naan ñu aaye ko fi, waaw, ci plateau bi.
Kon léegi nu ñu koy waxee si wolof? Léegi bu fekkee tey da nga koy traduire en wolof, nan nga koy waxee?
Kii ma waaw, maanaam daal, waaw.
Maanaam maanaam wala waaw, maanaam li ngeen di def dafa am solo trop Aba, parce que bu njëkk ba da ngay dégg ñu naan la taggal say juróom-ñaari maam. Dafay tax nga xam yow yakan, fan nga cosaanoo, say maam lan lañ fi def ba toll fa nga toll ba tey, yow tamit nga war a jomb def la nga xamante ne moom mooy lu bon. Parce que nit il faut que nga am valeur Aba. Nit bu amee valeur rek am na lépp, mais nit bu manqué valeur amatul dara loo xam ne ni nekk na ci moom.
Ñàkk na lépp. Dëgg la.
Pudeur ak valeur, loolu moom mooy doomu aadama. Et je pense que il est temps que nit ñi daal di dem gestuwaat, xam ñun ñooy kan, xam fan nga cosaanoo, sa dëkk nu mu tudd, ndaxte dëkk bu nekk tuddee wuñ ko par hasard, dafa am lu tax. Te dëkk bu nekk dafa am totem. Totem boobu nit ku nekk war na xam tey Kolda laa cosaanoo, Kaolack laa cosaanoo, sama dëkk lan ak lan moo fa nekk, ban recherche moo fa nekk boo xam ne tey man war naa ko mën a jëriñoo, war naa ko mën a jaay. Moi je pense que il est temps que ñu dellu si loolu Aba.
Am na solo de, loolu c'est très important.
Waaw,
Man li ma bëgg mooy Pout.
Il faut ah
Ah, Pout fu mu jógee Pout? Waaw, Pout. Waaw waaw, gëstu
loolu dinaa ko gëstu, dina il
Mamran,
loolu.
faut waaw nañ.
Waaw, Pout fu mu jógee quoi?
xam nga tey gis nga Mamran.
Waaw, déedéet, doo dégg Pout.
Waa tey xam nga tey gis nga Mamran, dafa am ay yoo xam ne dafa ne ci dëkk bi.
Dañuy sax dañuy débat ci loolu moom mu ay waxu pour tamit.
Am na biir Fuuta. Dañ koy wax dëkk bu ay yenn noo la yu nga xam ni maanaam boo ko waxee nit ñi seen xel fi muy dem day sori. Fuuta am na pété. Tataguine da nga koy dégg ci dëkk bi. Da nga fi dégg buun, dégg fi puut.
Taata gi. Waaw, buun, waaw.
Xam nga ay dëkk la yoo xam ne olof, c'est que gis nga olof moo xaw a olof.
Mais Aba, non, mais des fois il faut tamit ngeen def attention.
Waaw.
Tur bi du doon des fois ci wolof, dafay doon ci làkk. Léegi bu ñëwee si wolof nag am na non
Kon Tataguine du ñun.
Buun nag, buun.
loolu si ah léegi da ngeen koy gestu Aba, da ngeen koy gestu.
Puut nag pété. Xam nga kii li muy wax ni am na solo ah.
Non, si làkk xam nga tey bu ñu
Dafa am solo parce que
Tataguine man nga xam ni Tataguine dë laay la kon du ñun.
waaye man Pout nag, waaw, Pout li ma dina
non loolu gestu le def naa si émission horaire bi, dem naa fa, wax nañu lan mooy signification bi.
Tataguine.
Waaw, da ngeen di dem gestu Aba, loolu dafa
Non, comme ñun demuñu gestu, yow yaa demoon gestu.
mais loolu tey turu dëkk boo fekk dafay fekk cosaan Démb la woon. Maanaam làkk mu doon ay séeréer, doon ay saraxulee, doon ay joolaa, doon ay manjak, ay manjak, ay balant. Foofu la tur bi. Tey exemple, boo jëlee turu Casamance, Sinthiou bu Coora la tudd. Ziguinchor. Sinthiou bu Coora.
Sinthiou bu
Casamance.
Sinthiou, waaw, noonu la tudd. Sinthiou bu Coora.
Mooy lan?
Mooy toogal nga jooy, parce que dañu jóge woon fenn, ñëw toog, guerre bi daw, ñëw ba ci Ziguinchor, ñu toog foofu di jooy. Donc ñu tuddee ko Sinthiou bu Coora ci créole, mooy toogal fii ñu jooy. Donc su fekkee ci Manjak, ñoom ñi ko sanc, Zigi Zigi tamit lañ koy wooye, moo indi turu Ziguinchor.
Ok. Ilaha
Waaw, lii dafa am solo, xam nga lii dafa am solo nga wax.
Mardi ba mardi lay ñëw. Mardi ba mardi rek. Et puis moom fi muy ñëwee mardi dafa baax. Parce que mardi culture la ñuy wax.
Ak démb.
Bu ñu nee culture, ne art, wax li nga xam ni moom mooy les musiciens, les danseurs, les nangam ak les sangam. Donc moom bu indee suñu culture, genre di ñu wax lu bari, di ñu jàngalaat lii moom c'est très important.
C'est important, macha Allah. Ba pare sànq fi mu duggoon dafa am solo. Xam nga ci li mu wax, comme nit xam fi nga bokk, nit boo xamee fi nga bokk da ngay am kersa. Parce que boo nee sama maamay diw wala moo fi def diw, di nga am lenn looy jombale sa bopp. Donc comme loolu dafa am important ñu xam fi nu bokk, ndax nit ci àdduna da ngay xam fi nga jógee, fi nga toll ak fi nga bëgg a yegg. Donc yii boo ko xamee, valeur yooyu dina am yoo xam te di nga ko jombale sa bopp.
Damay bëgg di maye, man sama xol bu seddee damay bëgg di maye. Donc il faut que téléspectateurs yi di woote, waaye Betty Tilala nga fàtte nga bañ a fàtte di dem ci Facebook bi di xool li nga xam moom la fa xale yi di wax, ndax Sarkala foog naa ni fi ñu toll nii seetu bi dafa commencé à la dawme, parce que chaque seetu bi ñu gis ci lenn lu am importance loo xam ni dafay téye nit ñi ci plateau bi wala téye leen seen écran ñu toog di ñu seetaan. Am na solo loolu. Bala kon nañ dem ci ki jaay or. Nañ dem comme demal Facebook. Amoo connexion. Biti, yow kañ ngay am connexion? Biti, yow kañ ngay am connexion? Biti, yow chaque fois su ma la waxee Biti di demal Facebook, nga sigi xool ma wala xool ki nga dendeel àbb ko téléphone am. Bàyyil Biti wër ci wifi jàmbur yi di ko capté.
Biti, bul nangu mu lay
Dañ la mës a jiñ sàcc de ci wifi yi de.
Tey damaa dugg SSP laajte.
Bul nangu mu lay yàq.
Laajte ba sonn, ñu ne dañoo
Seen code bi. Kaga Ndour day xëy di ko changé.
Ko changé.
Jàppal ci doom yi rek yow.
Gisuma ko woon.
Jàppal buuba wala jàpp keneen ki. Doom yi rek lay def ay mot de passe. Nañ dem xooli kii jaay or.
Waaw, dañuy dem doxantuwaat ba Touba.
Yégal, yégal, yégal moo déglu.
Waaw. Lan la Aba? Aba.
Demal Touba.
Waaw, mais lii la ay ca mi ngi noonu.
Yow ñàkk nga xorom di bëgg ay reetaan.
Waaw, billaay mënuma ci dara, xaw ma lu ma daal. Yàlla baax na. Dañuy doxantu ba Touba marché Ocass, fekk ci fa ñooñu nga xam ne ñoo di waa bijouterie Kër Xaadim. Aba, ay bijoux rafet lañ ñu indil, proposé ñu ko ci màggal gi, ndax nag nee naa la importé beeg yooyu yëpp ñoom dañ ciy dox. Du ñu bëgg sax di def loolu nga xam ne moo di local bi, ndax daanaka ñu bëri dañuy yaakaar ne que local bi dañ koy rax. Ñoom nag seen bijou raxul dara.
Importé.
Or kese la importé. Xaadim sax dinañu gën a leeralal la yenn façon bijou la ñu am. Nañ dem xooli ji ko daal di ñëwaat léegi ci plateau bi.
Ayca.
Aïcha, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi ci biir marché Ocass, fekk si fi waa bijouterie Kër Xaadim, ndax nag nee naa la lépp luy taaral màggal gi, incha Allah dañ ci ànd ak li nga xam ne moo di les amis de Betty. Les amis de Betty nag bu dafee nekk jigéen ñi, nekk pour góor ñi, nekk pour mag ñi, nekk pour ndaw ñi, ba tax na ñu ñëw fi nga xam ne moo di bijouterie Kër Xaadim, daal di fi fekk li nga xam ne moo di bijou yu nice, bijou yu rafet, bijou bu ci gën a simple sa morom nga ne bii la. Ndax nag nee naa la fi mu toll nii, ku bëgg a mel ni Ajaratu Ngoy Faal rek, mën ngaa ñëw fii nga xam ne moo di bijouterie a sopp Kër Xaadim. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay dellu ziar bu baax.
Noo def, naka bijouterie bi?
Bijouterie bi daal lig si rek. Lu waaye bëgg moom, fii nga koy mën a amee. Bijouterie Kër Xaadim.
Yu yanj yi ma fi gis sax, ndax nag bëgg naa nga décortiquer ma or yi importé beeg yooyu yëpp, yan façon or moo am ak yooyu yëpp, ndax nag fi mu toll nii waa diaspora bi sax yéen la ñuy seetaan.
Dëgg la, fii daal moom xeetu yu baax baax yi mooy 21 carats, Milan, 18 carats, lu ci waay bëgg rek boo ñëwee fi danga ko am incha Allah ci ni nga ko bëggee waa.
Mais nag dañuy bëgg di ñëw des fois ci bijouterie bi, mais lu ci ëpp dañ naan que dafa cher wala nit ñi dañoo ragal or. Lan nga ñu mën a wax ci or, ndax quantité ak ndax loo yor ci xaalis di nga mën a am or, takk or ou pas? Il faut nga le gën ko leer xale jigéen, ndax xale bu xolu xale bu jigéen boo xar rek or nga cay fekk nag, ndax dañ koo bëgg ñun ñëpp ci bokk yam.
Fii daal moom boo ñëwee lu waay yore moom mën ngaa am, ndax bu dee Milan bi wala 21, loo ci mën a soxla rek boo ñëwee rek da nga ko am ci prix bu yomb, ci lu moins cher. Waaw, mën nga ko amee daal prix en gros, li muy génne en gros waaw.
Présentement collier yi nga xam ne ñoo ci kaw table bi nii ma xool. Ayca, bi mooy la?
Bii mooy 21 carats bi. Bii ci modèle yi bees yi la bokk. Waaw, 21 la. Waaw. Bu dee yii nag, yii tamit 21 la, comme modèle bii nii.
La ayca taala, jëlal ma lii. Yaa bii moom dina ma neex. Simple loo def sa tey baas bu baax teg ko ci lii. Ayca, ngalama ngi noonu, or li xale yi bëgg.
Yi xale yi bëgg.
Waaw, li xale yi bëgg.
21 yi xale yi bëgg, waaw. Bu dee bii Milan la. Moom gars yi, xale yi jigéen ñi xewal nañ ko léegi. Xewal nañ ko, waaw.
Comme genre motif yi.
Waaw, genre motif yi nii, waaw. Extra yi ak grâce yaay. Bi tamit Rayka la.
Bii moo tudd na?
Bi mooy mu tudd Gracelia. Gracelia, waaw. Mu Gracelia nii, waaw.
Ni mu oyofee nii ak yooyu, est-ce que mën nañ cee waan man ak yow? Ni mu oyofee nii dafa cher wala cherul xale yi?
Tey ji par exemple, tey ji bu diisoon wala mu doon plein, jigéen duñ ko mën a jënd. Waaw, dañ ko duñ mën a jënd ndax day seer. Daanaka bu doonoon plein lii day mat ay 2 millions et quelque. Léegi dañ koy defar léegi mu am jëmm ci du seer, nga xam ne ay 600 000, 700 000, waaw.
Mais dama gis ne li or yi ma seen man daf mel ni kenn rax ko de.
Non, ñun duñu rax or moom, ñun importé rek la ñuy jaay, importé, waaw.
Macha Allah. Aïcha, fi mu toll nii nag war nga ñoo mën a wax li nga xam ne mooy tendance or bi actuellement. Fi mu toll nii tendance or bi fan la toll?
Léegi am na bagage yi war a ñëw feek màggal. Bagage yi bees ñu ngi ñëw, lu waaye soxla daal, ay collier 21 Milan, lu waaye bëgg rek, màggal bu soobee Yàlla moom danañ am ay bagage yu bees yi ñu indi, ay arrivage yu bees yi ñu indi.
Mais man gis naa ne que client ñi ngi commencé di dugg di génn. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Client yi daal moom fu mën a fu yomb, lu yomb rek la ñuy wër. Boo jaayee lu yomb, lu baax, dañuy jëm ci yow.
Or mi ngi toll ci gramme ñaata wala du ngeen ko wax?
Waaw, bu dee 21 bi ñu ngi ko jaayee 38 000, bu dee Milan bi ñu ngi ko jaayee 35 000.
Ok,
35 000, waaw.
Différence bi sax nag bëriwul.
Waaw, bëriwul, waaw.
Macha Allah.
Bu ko wax ci affaire compte bi. Tey jii loo bëgg sa xaalis ma teewu ko, mën ngaa ibbi ko.
Ah, comme nga bëgg a aar, comme tey jii man ma bëgg collier bi, bëgg ko aar, mën naa dugal nànk-nànk.
Waaw, mën ngaa dugal nànk-nànk, ñu denc la collier bi. Léegi heure boo matalee ñëw jël sa collier.
Heure bu matee rek nga jël sa collier yóbbu.
Heure boo matee nga ñëw jël sa collier yóbbu. Waaw, ñu bëri noonu lañ leen defal.
Te loolu sax nag daanaka moo gën a neex natt yi, moo gën a wóor natt yi. Waaw kay, mi ngi noonu.
Moo gën a wóor natt yi te du am benn risque.
Te ku ngeen jaay da ngeen koy jox reçu.
Waaw, dañ la ko jaay, bindal la facture bi, garantie la ko, boo gisee benn changement bu am nga indiwaatal ñu ko, waaw.
Macha Allah, ku bëgg a ñëw ci bijouterie bi naka ngay def?
Da ngay ñëw ba Ocass, centre commercial Touba Dendey. Waaw, boo ko laajtee, boo ñëwee ba centre commercial Sëñ Fallu, nga laajte centre commercial Dendey. Waaw, foofu la bijouterie bi nekk.
Foofu la bijouterie bi nekk ci suuf.
Waaw, ci suuf, waaw.
Ay ca, ana numéro yi? Jox ma numéro yi ndax nag fi mu toll nii ñun ñëpp a yàqamtee ñëw.
Dëgg la, 77 539 21 44. Bu dee dafa bu am WhatsApp bi, mu ngi doon 76 647 78 78.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal bijouterie bi daal moo koy bomb daal. Xale yi daal nañ waajal daal.
Jeex na.
Ay ca, lan ngay wax waa TFM ñu ngi nii di la seetaan ak les amis de Betty?
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen liggéey moom, wax dëgg Yàlla moom. Jaajëf, dañ leen di ñaanal rek télé bi jëm ca kaw ci kanam. Ñu ngi leen xaar daal ci Màggal Touba. Màggal Touba lu waaye bëgg daal boo ñëwee fii dana yomb, dana nice.
Jeex na. Aïcha, mi ngi noonu, lu waaye bëgg rek incha Allah ba daal di dugg si ci bijouterie bi, di nga fi fekk lu baax, di nga fi fekk lu wóor. Macha Allah, nee naa la loo am rek incha Allah boo fi duggee di nga takk or. Kon nag xale jigéen, nee naa leen jaara bakkax dafa war di nekk or. Kon nag war ngeen di ñëw di def ba mu baax, ndax nag ñun moom daanaka or rek lu ñu bëgg, boo bee suñu xol rek or nga fay fekk. Kon nag mi ngi noonu, mi ngi nii. Aïcha, taala wàccal bi. Aïcha, mi ngi noonu, bijouterie Kër Xaadim a ngi noonu. Waaw Aïcha, mi ngi noonu, bijouterie Kër Xaadim a ngi noonu. Képp ku ko soxla rek mën nga ñëw fii ci Touba di marché Ocass, comme ni mu ko waxee léegi rek. Bu ngeen jëlee numéro yooyu ci suuf écran bi, heure bu ngeen leen woowee rek incha Allah dinañ leen recevoir, daal leen jooy, daal leen jaay loolu nga xam ne moo di or. Ni ngeen ko bëggee noonu lañ leen koy defaree. Waaye nag bu leen fàtte bonus baa ngi noonu, wax na leen ko léegi. Lu ngeen mënti am rek mën ngeen koo indi di denc lu seen or fii ba mu mat ngeen jël ko, ndax nag nee naa la fi mu toll natt yi wóoratul, dara wóorul, ndax ñi dañ lay jaay ba pare garanti la. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci biir les amis de Betty Love ak waa marché Ocass, man ak yéen.
Ibou Diagne, Ibou Diagne, yow ak loom laay wax. Ba leen sama invité bi mu toog tranquille.
Bàyyi leen fu ngeen fekk star rek jël ko aki moo ko di waxtaan ak moom, di ko laaj ay photo lu ne. Ba leen invité bi mu toog tranquille. Ah, yéen sonal ngeen invité yi trop waay. Ah béti ka nga seeti woon daa mel ni fi ñu toll nii ku maîtriser or la.
Mi ngi noonu.
Waaj màggal bi fi ñu toll nii.
Or la, macha Allah, suñu papa la kooku di tonton Tamsir Thiam, ñu koy nuyuwaale bu baax a baax a baax. Moom nag ma nga foofu ca Touba marché Ocass. Nee naa la gis nga Aba, or yi nga xam ne moom la ñu proposé, importé beeg lépp am na sax nag Bessel, comme bi ñu doon wax sànq, buñ ci tuddee Grazelia, moom mi nga xam ne fi mu toll nii spécial la ci or yi. Kon nag mën ngeen a doxantu foofu ca Touba marché Ocass. Jaratul nag ngeen di jël oto di ñëw ba fii Dakar di jënd loolu nga xam ne moo di or. Kon nag indil na leen ko façon boo bëgg ak modèle boo bëgg, mën nga ko koo indil. Yow boo yoree sa modèle nga daal di ko koy jox, boo ko joxee mu daal di la koy liggéeyal ba mu rafet, di nga kontaan loolu. Waaye itam Aba, tonton Tamsir Thiam yemul ci loolu, ndax nag nee na moom loo yor rek boo duggee ci boutique ba di nga am or. Waaye itam waaw, loo yor rek di nga tax or. Waaye itam neexee mën nga faa ñëw denc lu fa sa or, di dugal sa xaalis nànk-nànk ba mu mat nga jël sa or daal di yóbbu ba pare. Waaw, loolu mooy aar, dina la ko garantie. En plus dina la jox loolu nga xam ne tey jii boo koy def ci sa or wala dara du mës a def dara. Aba, moom si boppam sax da koy liggéey ba pare de telle sorte que or bi bu demee ba furi, boo ko indee bu la ko raxasalee day mel ni bu bees tàq la. Waaw, macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom nag mën nañ ko woo ci 77 539 21 44 wala itam 76 647 78 78.
647 78 ñaari yoon. Am na solo.
Kooku di bijouterie Kër Xaadim, ma nga foofu ca Touba marché Ocass. Ñu koy jaajëfal Aba bu baax a baax ci kóolute gi mu am ci li nga xam ne moo di les amis de Betty. Mais Aba, damay nuyu waale bu baax a baax kooku nga xam ne sama rakk la, sama xarit la, di Adja Marème Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam ak Mame Diarra Bousso, maa ngi leen nuyu bu baax a baax depuis Pikine.
Joyeux anniversaire à Adja Fatou Diop, ah, petite sœur de mon ami, mon frère, l'homme Balla Diop, ah, Adja Fatou, happy birthday to you. Ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire, Adja Fatou Diop. Dundal lu bare bare bari, loo dund doyul. Maa ngi lay souhaiter nga dund la totale, nga dund le meilleur. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxawu la. Heure bi heure invité la.
Waaw.
Heure bi bu daan jot nga pare sa élément, da ngay jug dem.
Waaw.
Bessel Baas nee na non, yow doo dem.
Waaw.
Nee na moom mii dafa am ay yitte yu mu war a doxi. Moom mooy jug dem doxi ay yitte. Donc moom moo la fi bàyyi. Tey boo fi toogee, c'est grâce à Bessel Baas.
Dëgg la.
Moom moo la fi teg. Tey Baas, Ñu ngi lay kontaane comme da ngaa jooy ba te rek boobu xalaatul woon sax jooy, mais comme dafa mujjee jooy ba sonn, xam naa day jug noppalu waat nag.
xam naa loolu.
Sant nañ la, gërëm. Et internautes yi ñu ngi wax sa toog bi ngay toog ci plateau bi ni mu amee intéressant.
Dëgg la.
Parce que ñu ngi naan elle est intéressante, moom mi nga xam ni moom mooy Bessel Baas. Am na ku ma ni man dey wax dëgg Yàlla musuma xam ni Kaolack gi ma dëkk ñii la tudd.
Dëgg la.
Et c'est très important. En tout cas, c'est toujours un plaisir de partager ak yow plateau.
Plaisir est partagé. Xam nga rek ñun dañu am nu ñu yaree. Nit boo jiitoo say rakk nekk ca gannaaw, da ngay def nag yëfu kanaara, da ngay jiital njaboot gi, yow daal nga retiré wu. Donc looloo tax rek may bàyyi sama rakk ji Betty mu
Ay dërëm keroog yow Bessel bi ñu ko ñaanee ni ko dañu am ay invité, dërëm may ñu. Ay keroog boobu Bessel Baas, dërëm keroog bi ñu ko ñaanee dërëm may ñu, dañoo am invité. Dootuma ay laaxa Betty keroog.
Bàyyil jàmbur, non, dërëm melul noonu, bàyyil jàmbur.
Betty keroog. Wala mënoo leen jëw, ah da ngeen a maanu, ah da ngeen a lokk plateau bi nii.
Dërëm bàyyi, da nga koy tooñ rek.
Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax.
Kontaan si yéen tamit, kontaan si sama rakk yi, seede yiñ ma seedeel. Donc dama leen di ñaanal Yàlla, yàlla na yéen bi oyof ci yéen. Yéen tamit yal na leen Yàlla teg ci yoon bi nga xamante ne rek ku gis seen liggéey ni ngeen ko nekk di defee, ñëpp dañ ciy kontaan. Donc Yàlla buñ leen décevoir daal, loolu laay wax saa su ne, Yàlla bu ma décevoir kenn. Kontaan aussi si Mamran, jaajëfal ko lu bëree bëree, jaajëfal aussi spectateurs yi, di wax rek mbégte ak bànneex la ñuy am saa su ne. Di leen wax nag préparer leen, parce que horaire bi très très bientôt incha Allah rabbi di ngeen ko commencé am, parce que gars yaa ngi koy laaj, Youssou Ndour sax mu ngi koy laaj, ni ngeen koy laajee xam leen ne moom tamit noonu la koy laajee. Non, amul problème. Jeex na tàkk.
Kii maa ngi naan moom Bessel Baas, internet yi ñu ngi ne toog ci plateau bi ni mu amee intéressant, ñu moom lañ may corriger noonu ni mu intéressant wee. Dama juum, ni mu intéressant wee toog ci plateau bi. Nit ñi dañoo bëgg ay wax yu sew, ah te moom Maam Jaara la tudd, mooy turam dëgg, bëgg ay wax yu sew. Maam Jaara toog bi nga xam ni moom la Bessel Baas di toog ci plateau bi, ni mu intéressant wee ak ni mu utile, ni ko réew mi bëggee. Donc loolu laa doon wax, maa ngi jéggalu ci ni mu amee intéressant bi, maa ngi ciy jéggalu. Olof laa wax de, mais il faut ñu defaraat ko. Maam Jaara mooy jabaru pël bi, mooy sëy pël bi, wax yu sew la bëgg. Mais ki la wax nii tamit yaa ngi belli ci plateau bi, Wax na la dëgg. En tout cas Bessel, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, di bég ci yow. Donc di un bon anniversaire à ki nga xam ni mooy Salimata Diouf. Ah, ki nga xam ne mooy Vieux Diouf, nee na ñu souhaiter ko joyeux anniversaire à bébé Salimata Diouf. Donc dundal bu baax a baax bébé Salimata Diouf, c'est de la part de Vieux Diouf. Ñu dem xooli invité bi, clip bi nga xam ne moom la génne. Clip buy waxtaan la.
Clip bi dafa am solo.
Clip la boo xam ni li ñuy dund ñun Moom la clip bi wax.
dafa xew. Actualité.
Xam nga tey da ngay gis kenn mu do bu woy na ko kii ca Grand Bal ba ca Bercy. Waykat bu mag bi te def live bi yënga réew mi. Ne Youssou boo ko laalee, boo ko laalee Titi.
Titi.
Way ko way wu rëy.
Mais yow moom xam nga ne moom ak Mintu Fall ay xarit doomu ndey la.
Titi.
Déedéet, kii waaj a yëg.
Ah waayu ñëpp la.
Invité bi.
Xaritu réew mépp la.
Meilleur.
Mu ne laalaake.
Waaw.
Comme exemple yow nga toog. May ñëw ci yow dina waaj a laal, nga ne ma Abba boo ma laalee.
Laal laalaake te looloo am. Loo am.
Exemple, may waaxu du ñëw ci yow Ami Collé, exemple. May waaxu nii Naan Ami Collé maa ngi ñëw ci yow dina waaj a
Di nga waaxu.
Ma ne la boo ma laalee laal laal.
laal. Yaa ngi dégg.
Ah, loolu la way.
May waaj a laal Ami Collé.
Dangay dellu.
Ami Collé ne ma boo ma laalee.
Laal laalaake.
Lii la waykat bi way. Comme ça ma am intention ñëw laal la.
Waaw.
Nga ni ma boo ma laalee ah.
Da ngay laal laalaake.
Ok. Te sama intention moo nekkoon ñëw.
Mais doo ma laal Aba, munoo ma laal parce que boo ma laal da ngay laal laalaake.
Nañu dem seetaani clip bu ba xaw ñum indil nañu clip bu bees sax, et puis way li nga xam mooy actualité, way li ñuy dund, way li nga xam dafa xew, mystique la way laal laal laa ke tey laal nga la bëri ci démb ci guddi, donc ñu am ko. Mais fi toll ni mu ngi def ay vues yu bare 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 ci YouTube bi. Genre dafa way actualité, mais ku réew mi bëgg moo way, ku sénégalais yi bëgg moo way, ku nekk xaritu ñëpp moo way. Donc balaa ma koy bàyyi ngeen koy laaj ay question, parce que ku ci nekk maa ngi la gis nga naan bëgg naa koo laaj de, bëgg naa koo laaj de. Xanaa di ngeen ko may mu nuyoo ba noppi. Di ngeen ko may. Aca baxaw, ñu ngi lay ziar sama waaj.
Salaamaaleykum Aba, maa ngi lay ziar, di rafetlu invitation bi, di fi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax yàlla na leen yàlla sàmm. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi toog di seetaan TFM, di seetaan émission bi nga xamante ne moom mooy seetu bi. Ñi nekk ci hôpital yi ñu ngi leen di ziar, ñi nekk ci prison yi ñaan yàlla génne leen ci nu mu gën a gaawee, ñi nekk ci l'hôpital yàlla may leen wér ñu ñibbi seen kër yi. Donc ñi ngi ziar Aba ku nekk di lay wax Aba merci beaucoup.
Mais tey dafa mel ni son bi bi mu génne ba tey yaa ngi soog a toog ci plateau bi ah.
Man gëjoon naa toog plateau de.
Te moom day éviter lii ah. Moom day bañ toog ci ay plateau ak yooyu, moom day génne son rek sànni. Ba nit ku yëg succès la. Parce que xam na ni bu defee nit ñi dañ koy bëgg, donc day génne rek sànni, du def promotion, du def dara. Tey ñu invité la ci plateau, mais ci lan nga nekkoon ak fan nga nekkoon?
Déjà maa ngi nekkoon ci savourer toujours Coupe d'Afrique bi ci Sadio Mané, ba léegi bàyyi wuñ ko woon. Donc loolu moom nee naa leen tant que beneen coupe, nee naa leen tant que fédération waxul arrêté du ma arrêté juillet, maa ngi woon ci loolu ba léegi si lañ nekkoon. Après nekkoon aussi si album bi, si sortie single bi nga xamante ne mi ngi pare génne, moom lañ génnee ni pour préparer aussi album mu Da Brains man ak Jibi. Xam naa ñu bëri réeré nañ ne mbir peut-être foog na ne sax man kese la léegi carrière bi, non, or que Da Brains moom moo produire, Jibi moo nekk ci ginnaaw lii yëpp. Donc ci loolu lañ nekkoon, comme que léegi aussi kilifa laa, am naa soxna, am naa tout tànk. Donc si yooyu lañ nekk, yeewu fajar, julli, dem juma, julli safar 8 heures, tëdd nelaw wérd.
En tout cas nga indil ñu li nga xam ni moom mooy single bu bees. Foog naa ni way actualité li mu way laalaake tey ku ci nekk ah.
Yow nga ko waxee rek, gëm naa ne clip bi exclusivité la ci émission bi. Mais style musical bi nga indi. Waa rythme bi bëgg nañ nga gën nga indil ñu ci loolu nga xam ne moo di ay leeral.
Parce que
Ak aussi gis nañ ne fii lii laal na ay njaq lébu yi lépp ci biir style musical bi.
Bon, déjà koo xam Da Brains xam nga ne groupe la boo xamante ne ñun amuñu problème ci style de musique. Ñun que ce soit dancehall, que ce soit soul music, que ce loo ñu jox mën nañ ci adapté wu. Parce que quand même am nañ polyvalence boobu depuis ba ñuy nekk xale. Tënkuñu suñu bopp rek ci benn style. Donc am na style yu bëri te boo ñu joxoon mbalax ñu way ci, boo ñu joxoon darboka ñu way ci, loo ñu mënta jox ñu way ci. Léegi à ce qui concerne li nga ma wax ci affaire njàkk yi lébu yi, histoire la boo xamante ne dafa réel. Histoire bu réel la bind ni. Ki tax ma bind ko, je pense que mi ngi may seetaan, moom laa histoire bu réel la. Liggéey nañ ko, yàlla def na ne wanal nañ ko ak.
nit yi nga xamante ne Yàlla may na leen xam-xam ñu faj ko, faj nañ ko. Et puis je pense
Parce que gis nañ, parce que gis na cerek dëxin suur naa, cerek dëxin suur naa boobu.
loolu mandikat la woon rek.
Waaw, boobu noonu. Gis nga, waaw, boobu actualité, waaw.
Mais est-ce que du continuité? Est-ce que suñu paree ci suur naa cere dëxin suur naa nga indi ñu lii, est-ce que du luy continuer?
Waaw. Waaw.
Man je pense que à chaque fois Da Brains buy génnee, nit ñi dañuy bàyyi xel ne à chaque fois bu ñu génnee dañuy def li nga xamante ne moom mooy rap story, maanaam dañuy bëgg indi musique bi éveillé, parce que léegi ay mag lañ quand même. Je pense que bu ñuy waxe rek nañu wax lu sénégalais yi mën a jàng. Suur naa boo xoolee benn mandikat la bi wax dëgg, benn mandikat la boo xamante ne nee na waa kër gi maa ngi mandi, mais yéen a ngi def li gën a garaaw mandi, mooy bàkkaar bu gën a garaaw mandi yéen a koy def, mooy yéen a ngi fen, yéen a ngi def lii, te loolu yëpp doon na loo xamante ne doon na gën a garaaw mandi.
Lu gën a bon mandi.
Dëgg la.
Mais conseillé wuñu quand même pour nit ñi dem mandi, parce que xam nañ ne umul xabaas la ñu wax, mooy ndeyu ñaaw te fi loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la.
À ce qui concerne vidéo bi tamit, musique la boo xamante ne da nga ciy gis nit ba nga xamante ne tàggalikoo na ak sagom, tey waa këram sonn nañu di lijjanti naka lañ koy defee ni rab la. Et final boo demee da ngay xool ba ci biir, doomu aadama moom moo koy def. Doomu aadama moom mooy xool nit defu ko dara mu bañ ko. Doomu aadama mooy xool nit defu ko dara mu dem ci sëriñ liggéey ko. Doomu aadama mooy xool Aba avancé na, romb na ko ak oto mu tam ko dëmm ne Aba mi kat féeg la, ndax ba mu amul woon si ñun la doon toog di naan ataaya, tey léegi daf ñuy romb.
Daa nekk ci ay lobby mbaa ñu ne ab góor jigéen la.
Lépp rek, lépp rek doomu aadama moom moo koy def. Et je pense que ne tey ku ci nekk si ñun, problème bi dama ko wax pour sénégalais yu ci bari, ku ci nekk si ñun tey yaa ngi toog sa kër, gëm nañ Yàlla nag kenn du ko dindi, Allah alba kenn du ko dindi, mais ku ci nekk si ñun tey amaana muy man wi yow kuñ ci fëggoon tey di nga fekk seen nomb seen ndigg benn nomb boo takk, wala di nga fekk benn butéel bu nekk suuf, parce que àdduna moo wóorutul. Je te dis que ne nit ñi dañoo soxor, gratuitement dañ lay xool liggéey la ci loo xamante ne defoo leen ci dara wala lii ak lii ak lii. Donc man dama dugg ci personnage benn nit bu xamante ne daf ko dal, expliquer sénégalais yi que nit rek moo mën a def nit lu bon.
Dëgg la.
Yàlla musul def doomu aadama lu bon, nit mooy def nit lu bon. Te lu tax nit kooku di def nit kooku lu bon, foog naa dañuy fàtte seen bésu penc, dañuy fàtte ne que dinañ leen suul ci bàmmeel, dañuy fàtte lu Yàlla wax ci alxuraan. Donc damay bind son bi à travers sénégalais yëpp, parce que maa ngi jot ay messages yu bëri, ay ñoo xamante ne xalaatuma ko woon sax. Waa Baxaw, franchement waxal nga ñu suñu problème, parce que ku ci nekk si ñun tey wóor na ma am nga benn butéel boo denc boo xamante ne sëriñ jox na la ko, wala jox nañ la benn sunguf boo xamante ne yaa ngi koy suuroo après timis, comme Aba yu muy def. Xam nga sangu saafara bu bëri dalay def leel, xam nga loolu leel.
Day leer. Man woowuma ko fii pour ñuy waxante yu sew quand même.
Mais Baxaw, xam nga lan may non dooy wax léegi. Baxaw, ñun d'abord waaw ran demal léegi.
Waaw.
Waaw, mais man Aba dafa wax lu am solo. Sànq bi mu ñëwee maa ngi xëy ba pare, maa ngi ne ko lu am solo nga wax, parce que li tax ma wax ko loolu mooy Aba nit ñuy dem Yàlla moo koy def ci jàmm.
Dëgg la.
Nit la ñuy teeru tey, Yàlla moo koy def ci jàmm.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu nu gëmoon ndogalu suñu borom yi rek dañuy noppal, ndax di nga juddoo ci koñ.
Moom mi ñu ne kenn déggu la de.
Waaw, ma ne
Mystiquement am na ku nekk sa kaw.
mën naa ne du ma ne déet.
Laalaake gi ñuy wax nii kii am na ku nekk sa kaw.
Waaw, loolu mën naa ne.
Ndax yaa ngi wax te kenn déggu la.
Waaw.
Waaw, non, yaa ngi wax te kenn déggu la.
Waaw, mais
Allahu akbar, ma ne woon lii mën naa am du ma la gëm. Laal nañ maam raan.
waaw, mais àddina lii mu wax ni dafa nekk ci àddina, moo àddina bi ànd, te foofu la jamono ji toll léegi. Ndax nit ak lay romb di sànni loxo, doomu aadama moo ko def. Yaa ngi dëkk ak nit ci koñ, sunu borom dogal mu dawal oto, dawaloo oto, nga yaakaar ne yow ñàkk dawal oto gi nga ñàkk dawal oto moom moo la ko teg, ba mu tax la yow nga dem jël sa xaalis def ci moom loo xamante ne da ngeen di mën a yem yéen ñaar. Te foog na Yàlla dogal na li muy dogal ci ab jaamam, kenn mënu ci dara. Bu ñun ñi gëmoon li nga xamante ne ni tey mooy dogalu sunu borom yi, dañuy noppaliku, parce que lii mu wax nii ak li mu ko defee nii, am na ñoo xam ne suba ba ngoon dañuy xëy suba ba ngoon nekk ci doomu aadama pour rek li nga xamante ne mooy avancement mu taxaw, te ñoom amuñu la dara luñ ciy gagné. Lu am la moom la way nii. Te képp koo xamante ne yaa ngi fii ci Sénégal, xam nga ne guddi ñu toll nii ñit ñi dañoo yóbbu wàllu sëriñ teg nañ xamante ne nii sax yow sax daf lay jaaxal.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, yaakaar nañ ne képp ku am rek sëriñ moo la tax a mën a am.
Lépp sëriñ a koy def. Waaw.
Te Yàlla dogal na, gis nga wërsëg ala kulli àllin, li nga war a am ci àddina kenn mënu ci dara fii.
Doo mën a war sax yow, da nga dul mën a wax, ngay wax muy càng, ngay fayeku ci ay wax, wala ñu boole la ci ay waxkat yi gën a mën a wax ci réew mi, ñu naan ak a mystique.
Waaw, mais Aba, foofu li ma la si wax mooy tey képp ku fi nekk fii tey.
Naan ak a mystique. Te fekk na yow da ngay wax muy càng.
Waaw, xam nga kenn ku ne ak fi sunu borom dogalee ngay am. Tey yaa ngi nii, bu doon ne dañ ne acca wax leen mu gaaw, doo fayeeku.
Maam Raan, waxuñu ci man de.
Waaw, déedéet, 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 defal ndànk. Bu doon ne ah ko na wax ji gaaw, ku gaawul doo fayeeku. Xam naa ne ah dan lay mujjee may rek.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw, dan lay mujjee may, ndax nga war a am porte parole normalement, te Yàlla dimbal na.
Am na solo, am na solo.
Waaw, loolu dafa am solo. Kon donc bu Yàlla dimbalee moom mi mu ñëw toog fii wax wax joo xam ne dafa am solo, ndax woykat yi wax nañ ko, bu diglewul yeete Rek ay naxaate la. Te lii mu wax nii, li ne ci réew mi rek moom la wax. Ñu koy ñaanal lii nga xamante ne moom la suñu borom defal ko ci jàmm bu baax a baax.
Ayca, da ngeen di teg clip boobu nga xam ni mooy clip bu Laalaake à côté, waaye mën ngeen ñoo préparer suur naa cere dëxin suur naa, teg ko à côté, waaye na nice nice nice. Moom itamit ngeen teg ko à côté te xam ne dañ ci ñëwaat léegi. Téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan, ñoom itamit dañuy ñëwaat ci ñoom léegi léegi. 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 676 05 06. À tout moment rek mën ngeen ñoo dagg bu dee am na téléspectateur bu nekk ci ligne bi.
Mën nga maa may ma souhaité kenn?
Mais mayel kii mu wax li mu bëgg a wax pare. Ay souhaité joyeux anniversaire indi wuñ fi.
D'accord.
Non, d'abord Baxaw, dañu lay féliciter bu baax a baax a baax, parce que lii dafa am solo. Tey gis nañ ni cosaan nga indi. Gis nañ tey lébu yëpp, xam naa ne yëngatu ne ndax indi nga cosaanu lébu. Ba pare nag, lu am solo mooy uude bi ñu gis muy defar téere bi. Ñu siy nuyu suñu papa Fara uude bu baax, moom yi ma nga Cambérène. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax, yàgg na, yàgg na ci yooyu. Jarul ngay làmm ndigu kenn, ndax bu nu làmmee fekk ndomb ci sa ndig.
Ku leen laal laal laak yéen kii xumu na de.
Donc
digg yaa ngi mel ni tànn biir. Àlla may leen ma, may leen ma rek benn lam bi mu jeex.
boo paree Ah, réglé
la ilaha illallah.
Aba, Aba. Donc Aba, ñuy kontaan bu baax ci loolu.
Digg yaa ngi mel ni xumbal.
Gis nañ Baxaw cosaan bi ñu gis lépp ci biir, mu nekk message boo xamante ni li olof naan ko wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom, te nit da ngay xam sa base, parce que am nañu Aba mbay ñu dañuy développé.
Waaw, doo ko bàyyi moom digga.
Kay, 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 waaw, kay, kay, kay.
Moom digga bàyyi mel ni kenn kay.
Xool ko, kii takkul day raayu bitil bi ci suuf la yore, demal nga toog, ñu xam ne lépp. Kii saf na si yaram ba pare, lii saf saf na ci moom. Donc mi ngi noonu. Waaye nag ñu gis benn affaire, gis nañ ne jamono ji yow rek la ñuy seen ci yenn clip bi, gisuñu sa frère ci sa côté. Ñu bëggoon laaj, waaw, ñu bëggoon laaj.
Est-ce que xuloowuñu?
Waaw.
Est-ce que xuloowuñu? Parce que léegi groupe tas.
dëkk bi dafa toj. Waaw.
Ñoo bokk ndey baay.
Nit ñi dañ leen di jaxase, yëpp mën na nekk. Moo tax fii la lépp di leeree.
Dañuy toog lu yàgg duñu wax de. Dañuy toog lu yàgg duñu wax.
Parce que gis bi mu ngi sotti, moo ko mu ñëw ngi gis ko wala.
Ah, woo ko.
Non, dina ci baax, preuve.
Mi ngi fii di pourtant.
Preuve.
Duñu wax de.
Mi ngi fii si kër gi nii.
Non, non. L'instant bi mu mujjee def suur naa la, et puis suur naa man ak moom ñoo ko def. Après def naa benn boo xamante ne man ak Souadou la, bu tudd Nax na ma, boo xamante ne moom moo si joué rôle lu jëkkëru Souadou. Donc moom nit la boo xamante ne Yàlla dafa def ne rek mënuñu séparer, parce que moo namp jox ma. Ñu bëri nag dañuy foog ne Jibi sama frère la, de fait plutôt sama xarit la, mais Jibi moo namp jox ma, ñoo bokk ndey ak baay man ak moom.
Macha Allah. Xarit la.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Jibi moo namp jox ma. Donc am na loo xamante ne moom ba àdduna di sangoo suuf moom, je pense que ne mënu waaw way way boole wuñu man ak moom.
Xam nga mystique bi nga way Mystique mun na nu le mun nañ gis duo bi neex rek.
Mystique Mystique mënul ci
Aba toog fee di jàmm, Maam Ran toog fee di jàmm wala laay
Waaye doo génn sama tur ci wax jàmm yi.
Mystique mënul ci ndey ak baay dara, dañuy sonn rek.
Mënul ci dara.
Mënul ci dara.
Macha Allah. Kon daal mi ngi ci roq bi.
Dañuy sonn rek. Donc, je pense que ne moom mooy sax Man tey su ma demee ba am fitu def lii, Dabren Prod moom la.
Yàlla fa cat.
Donc moom mooy diriger ak équipe bi nga xamante ne ñu ngi suñu ginnaaw, ñoom Pisco Dawaas gaa yëpp. Donc parfois day baax artiste boo nekkee ci benn groupe nga jékki-jékki am benn sentir benn affaire boo xam ne mën nga ko def en solo, nga def ko. Moom mi ngi ci côté am toujours di continuer produire jeune talent yi ngay gis. Man maa ngi ci côté bi di bind yenn textes yi ngay dégg aussi. Je pense que loolu yëpp pour wan que ne que rek école la boo xamante ne lu nekk mi ngi ci. Donc voilà, mi ngi fii et puis dara boole wuñu.
Macha Allah.
Ayca, avant may ñëwaat ci li nga xam ni moom mooy question yi, parce que man bëgg naa koo laaj, nañu la may nga souhaité ki nga bëgg souhaité joyeux anniversaire, ndax ñu yeggal émission bi ci jàmm.
Waaw, moo gën a baax. Mi ngi noonu, kooku sama chéri koko la, ñu naan ko Malick, gën ko xam ci imam.
Yaa ngi dégg.
Moom dama koy souhaiter un très bon anniversaire.
Émission boo xam ne balaa nga ñëw ci koy jaay.
fan wér gu yaram ak sutura gu bare bare bare, borom Pikine. C'est de la part de
Nit ñi bu ñu la fayee seen xaalis. Nga ni ko.
Pourtant lépp ci biir les Mais ñoom kay bu ma leen pibalee xanaa mën naa leen.
Souhaité ko, ayca, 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 Moom laa lay wax ni ma ne nit ñi bu ñu la fayee nii, xam nga émission bi yéen avant ngeen di ñëw.
Waaw.
Ci ngeen koy jaay. Ne nit loo ma jox rek tey yaa moom émission bi. Donc nit ki nag bu la jox xaalisam, il faut nga souhaité ko. Ayca, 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 béti.
Ayca, mi ngi noonu, yéen a ma gën a xam connexion bi mooy loolu. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Malick, maa ngi lay souhaiter un très bon anniversaire, di la ñaanal gudd wér gu yaram ak sutura gu bare bare bari. C'est de la part de Rasoul Love, maa ngi la koy souhaiter bu baax a baax, guddal fan.
Kon Rasoul moo la envoyé Orange Money bi sànq.
Bu fekkee am na ci ndey lii bi dañ ma ko jox waa ci ne ñaan ni naan yéen a ma gën a xam connexion bi mooy loolu. Waa te ndekk ki day ñaan, yéen a ma gën a xam connexion bi mooy loolu. Ah, maa ngi souhaité kii, ndeysaan, connexion lay ñaan, ndeysaan. Yal na Yàlla defal la jàmm. Ayca gars yi, yegg egsi leen gaaw. Ayca, bu dee am na téléspectateur bu nekk ci ligne bi, nañ ma ko jox. Bu kenn nekku ci ligne bi, avant ñuy dem seetaanaat Lalaké mais tey, est-ce que du xam nga ni réew mi dafay am ay problème? Xam ngeen ni parfois man ak Ami Collé du ñu laalante, maag Collé laay, wala par yenn saa yi man ak Mame Rane du ñu laalante, te du ma ko mën a wax sama noon nga wala dama laa bañ wala dara. Donc est-ce que du parfois booy bind da ngay bindaale pour ñun ñii di def yu sew?
Da ñuy xalaataale pour ñun ñuy TikTok ak ñun ñuy def statut. Est-ce que écriture bi du foofu la gën a jëm? Balaa nga ciy tontu, nañu dem seetaani clip bi, xoolaat ko.
Xamal na ko benn nit la bu ñu liggéeyoon. Yàlla def na waa këram yóbbu ko fenn ñu faj ko mu wér. Léegi nag moom wér na, comme que xam nañ ñi ko liggéeyoon, moom nee na du leen di fayu.
Day fayu ci liggéey.
Waaw, donc mi ngi noonu. Moo tax lundi ba dimanche, déggoo, lundi mi ngi si suufu garabu guy bi lay sangoo. Nee na ko mardi mu dem sango si booru géej gi. Mercredi mu yéeg si benn garab sangoo ñetti ndaw ñetti laax. Vendredi mu dem garage jëli yóbbante bu jóge Daara Jolof si Thierno ak Samba. En parlant de Daara Jolof, maa ngi nuyu Thierno ak Samba. Xam naa ñu ngi may seetaan, waaw, sama ay
Suñu baay bi.
Nga lim ay kii.
Ay
Tur yooyu nga lim, xam naa ne di nga nu leeral lan moo waral nga wax ko, parce que laal nga laalaake, waaye am na ay tur yoo cité wax ko ci biir woy wi. Loolu tur yooyu bëgg naa xam lan moo waral loolu.
Ñooñu ay pël la ñu dëkk Daara Jolof sama dëkk, ñu Yàlla may xam-xam. Donc franchement, de temps en temps ñu bind xaatim bu baax jox ma na ma am li defal sa yaram, baax na ci trop, nëbbuma ko nag, waaw.
Waaw, parce que hip hop bi dafa métti tamit. Showbiz bi dafa xaw a compliqué. Ñoom ay hip hopeur lañ, par yenn saa yi ñu ànd mais laalante. Moo tax moom bu taxawee ne laalaake, donc am na benn SMS boo xam ni moom lay jàllale. Am na ñoo ñoom lay aviser.
Am na ñoo xam ne dañuy jàpp seen baat. Bu ñu waxee kenn dootu leen dégg. Abaa, réew mi lu ne am na. Gis nga li gën a garaaw ci àddina mooy wax ñu lay dégg. Am na ñoo xamante ne nii maanaam seen yeewu ko ba nga xamante ne nii
Sa baat bi.
Kenn du ko dégg. Jàpp baat gën a yomb, aba jàpp baat da gën a yomb.
Tel micro bi, tel sa micro.
Aba, jàpp baat moo gën a yomb. Moo tax ku nekk ci milieu boo xamante ne da ngay wax nit ñi di la déglu, dafa baax même boo jugul ci kenn nga jug ci sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, doomu aadama da ngay jug ci sa bopp, ndax ku xeeb xarfa rek xarfa na la xuuf. Waaw, ku ne dégg na loolu. Yaakaar naa li mu woy du gaaw a génn ci réew mi de.
Ayca, mu ngi ci way bay way ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkkam di ko bindal ay yenn xaatim yeeg yooyu pour muy sangu. Mais tey écriture bi, tey dañuy taxaw tuuti ci sa écriture. Parce que bu fekkee du yow yaa ngi koy bindal pour keneen ak keneen. Inspiration bi ak le don bi nga xam ni moom nga am ci écriture, da nga ko à l'école wala pas yi ñaan ñoo la ko ñaanal, naka nga def ba loolu ñëw ci yow? Parce que gis nañ loo bind mu riche, macha Allah.
Man je pense que déjà loolu ci mayu Yàlla la. Yàlla moom moo koy def, parce que man moom laay wax, Yàlla def na ne que duma le meilleur, gënuma fi ay kenn, mais Yàlla moom mooy décider. Tey su ma bindee jox benn Viviane wala ma jox keneen mu way, Yàlla def day am barke, te Yàlla moom moo nangu loolu ci man. Nekkul ba xaw moo dàq bind ci Sénégal ba lu mu bind mu def it. Yàlla moom mooy décider loolu mu am, parce que bu ma koy def man xol laa koy defee, def ma ko pour leen, dama koy def ngir xol, dama koy def ngir keneen jëriñu ci. Donc loolu la. Peut-être aussi Yàlla def na loo xamante ne ci samay maam xaw ma ko, parce que en parlant de bind, professeur Massamba Gueye sama rakku yaay la. Donc mun naa am aussi jëlee naa ko ci moom tuuti ci am xam-xam boobu. Et puis voilà, pour man Abba du talent du dara, Yàlla moom moo ko def, et puis voilà.
Ay ci am na solo, dafa mel ni Kole Laay am na loo bëgg a laaj.
Waaw, xam nga clip bi dafa riche ba nga xam ne saa yu ñu ko tegaatee da ngay gis dara loo xam ne da nga koy jéem a laaj tamit. Gis nañ ko gannaaw bu mu wéree, ñu gis la nga toog tëdd sol sa yére ba mu yiw, daal di yor sa kurus.
Boobu dama leen xamal ne leen aljuma after juma damay def saraxulaax. sol lu weex tàll Waaw, sol lu weex tàll, yor kurus, jàpp njaax.
Waaw, mooy sarax bi xale yi toog.
Maanaam jour bu nekk am naa lu may def pour samay noon. Maanaam aljuma su ma demee juma ba noppi, sarax laay génne, yor kurus boobu laay noppalu. Mais samedi gaaw ma yolleeku ndànk jël yoonu garage, ndax yóbbante jóge na Daara Jolof ca Cerno ak Samba. Ma ne leen dibéer may dem dimanche. Boo xoolee aussi maa ngi si jàngalaale aussi lundi ba dimanche ci olof. Ma ne que dibéer ma toj njàq dugg ci xamb maam yi, soxor kañaan du moo fees ci seen xol. Ñu ne waaw, ma ne leen Jolof Jolof bi, hey, ku ko laal laal nga laalaake.
Mais clip bi ku ko def?
Oh.
Pisco Daways moo ko def.
Macha Allah.
Pisco Daways.
Inspiration bi, clip bi yaa indi idée bi wala
Inspiration bi lépp man maay bind idée bi, man maay def lu bëri, ñëw toog ne leen lii laa ko bëggee ak nii ak nii ak nii.
Laalaake la ñuy décortiquer.
Di si remercier par contre aussi Badiane, parce que Badiane boo xoolee moo nekk ci commencement clip bi, moo nekk sëriñ bi, moo ma sang. Mais balaa ñu doon pare li xaw nañu rey Badiane, xëpp na ma façon bu nekk. Waaw, mi ngi noonu Badiane moom.
On est en train de décortiquer Laalaake, donc nouveau clip bi nga xam ne moom la Baxaw indi. Yaakaar naa ni fi ñu toll nii mu ngi ci YouTube bi, ci page boobu dinañu ko wax léegi bu ñu ko bëggee xool fu ñuy dem pour fekk ko fa. Clip bi nga xam ni tarkal la démb ak tey, li mu def ci ay vues bari na bari goo xam ni, waaye tamit ñiy toog seen kër di ñu seetaan, ñoom tamit seen i vues ak seen patience dafa bari. Nañu leen jël xool benn téléspectateur boo xam moom la ñu jël ci ligne bi. Minti Fall, bu dee mës ngaa juum sa àdduna, Tey moo ci rawati.
Def na différence.
Au lieu mu envoyé la yow mii nga jënd Ci Orange Money bi. Man la ko envoyé ne ma pour yow la. Te man fi ñu toll nii maa gën a sama lampe essence a ngi tàkk.
Pourtant jënd na nii sax.
Ah, yow jox na la. Ok Minti, yàlla defal la jàmm. Léegi nag 88 628 20 20, 88 628 65 60. Diwtiir.
Tuuti tiir laay def, tuuti tiir.
Ah ah.
Diwtiir gi bariwul, tuuti rek laa def.
Tiir gi moo bariwul.
Waaw.
Waaye am na kànja, xam nga kànja geeri tax.
Dafa def taxawaat.
Dafa ri tax, waaw, kànja gi dafa ri tax. Mani.
Waaw.
La boutique en ligne d'Orange lance une solution de vente de codes pour accéder à des plateformes telles que Netflix, yaa ngi dégg, PlayStation Network, etc., etc. Ces cartes virtuelles permettant aux clients d'acheter des cartes PlayStation ou Netflix exclusivement sur boutique.orange.sn via Orange Money. Orange. Sama gars yi, Orange di sama gars yi. Yéen a ngi pare la Coupe du Monde 2022.
Inch'Allah.
Orange dit encore, pour être tous aux couleurs des lions, Orange organise une grande tombola. Ragal wàccu.
Ah, mi ngi metti kay.
Tu peux gagner chaque jour. Ay te léegi yow moom mi la fan.
Ah.
Mu ne lan?
Nee na ah.
Dégguma.
Xanaa kan moo ñëw? Waaw, kii man sama liggéey laay def, damaa fonk sama liggéey. Ay xanaa Pape Cissé la woo am lum la jox moo tax tey nga sawar ci sponsor yi. Man nii laa mës a mel ci sponsor yi.
Dégg nga loolu.
Ombilico meuble, heure bu ma koy wax dama naan Mao Cissé ci ginnaaw image bi, bàyyi ma fa Ombilico meuble. Yow kii Fass Delorme, maa ngi ñëw ci yow. Xaaral ma wax ak kii. Heure bu may wax ci jiiri CSB, yaa ngi gis Ombilico meuble ngi nii. Yaa ngi gis, yaa ngi gis. Su ma paree ci Ombilico meuble ne Mao Cissé jiiri CSB.
Waaw, jëli.
Ñu wax ci jiiri CSB taxaw, yaa ngi gis.
Waaw.
Jiile ngi nii.
Nga jógee ci
Su ma waxee ci jiili, wax ci li muy def ak li muy jaay ak partenariat bi, ne Mao Cissé Orange.
Orange.
Mao dem Orange. Yaa ngi dégg. Su ma paree ci Orange, damay jël sama temps.
Dëgg la.
Lecture lii école ay 20 sur 20 laa doon am lecture.
Ah.
Du ma càng, du ma gàtt, du ma dër.
Kon xanaa dër bi dalaa dab.
Non, mais man de classe du musuma dër.
Ok.
Lecture. Sama gars yi, yéen a ngi pare la Coupe du monde 2022.
Waaw.
Pour allo kii yow kii allo.
Am na ko bàyyi ci ligne bi de.
Allo, waaw.
Ñëw bi la fan?
Ubbil ma Louga.
Fan?
Louga.
Louga lo.
Waaw.
Fii la monsieur le maire Moustapha Diop dëkk. Doomu yaayu Alassane Camara, waykat bu mag bi. Fii la maam Cheikh Mbaye dëkk, nga xam ne Alaaji Djily Mbaye baayam. Fii Fii la Souleymane Sansara dëkk, borom cosmétique bi.
Waaw. Waaw.
Ba borom ñi dof sa xarit bi, nit dof mi am problème ak Fata et présidente, nee nga bu ci kenn wax, dégg nga. Fii dof borom show of the year fii la dëkk.
Fii la dëkk.
Souleymane Sarsara, maa ngi lay bëggee bu baax sama waa ji. Ay te nañ ko ubbi Louga, ubbi nañ Louga. Ah, di dof amul problème ak kii Fata et présidente. Fata defoon ay plateau yi yàgg, nit dof indiwaat plateau yëpp teg. Fata génn def live wax ak nit dof. Baxaw jum nee na ma ñii amuñu problème. Baxaw mooy nitu jàmm, baax te bëgg lu baax. Kii nit dof rek, nit dof. 5, 4, 3, 2, 1. Ayca, may nañ la 50 000 francs. Yow mi dëkk Fass Delorme, yow yaa ko moom. Ñu ngi lay kontaanee di bég ci waa Fass Delorme yëpp yëpp yëpp. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Ayca, yàlla na sa jàmm yàgg. Wàccal ci suuf, ñu daal di la koy jox. Fi nga xam ni fa la ñu nekkoon mooy hip hop bi.
Hip hop bi.
Am na ay problème. Waaw, balaa ñuy dem ci beneen son, hip hop bi am na ay problème.
À part Nit Dof ak Fata, kan?
Nit Dof ak Fata. Am na Akil ak Ngaaka.
Ah bon?
Haykil, waaw, ak Ngaaka Blindé, parce que kenn ki moo ni Ngaaka Blindé jox ko, xam naa du ñàkk mu am lu mu ci sànni. Parce que Akil moo ni Ngaaka Blindé seen son yi ñu commencé di def. Ngaaka Blindé ak One Lyrical. Ak ñële ak lu Brick. Akil nee na seen son yi ñu commencé nii di def. Nañ bàyyi toppandoo bi ñuy toppandoo Samba Peuzzi. Samba moo ko def, nee na moom malgré mentionné wul loolu. Loolu nañ ko bàyyi ak Samba. Donc après la Ngaaka Blindé génn tontu, te ñoom ñaar ay meilleurs amis la ñu woon. Parce que ñoom ñaar ñoo defoon coalition di xeex ak Dip. Di xuloo ak Dip, moom mii mu jël Dip uuf ko.
Ah, problème bi noonu.
Waaw, tax dégg nga, ma ñëw rek, ma ñëw. Léegi beneen problème amaat na fi ñu toll nii. Ci diggante Pape Sidi Fall ak waa Akhlou Brick.
Mais Pardon, mais Abba, yow information yi nii.
Pape Sidi Fall ñoo génne. Pape Sidi Fall Ci waxi sew laa nekk.
Foo koy jëlee?
Pape Sidi, man lii laa bëgg, lii mooy sama plat préféré, lii bu la lekk la.
Mais xam nga lu garaaw, est-ce que xam nga lu garaaw?
Waaw.
Parce que da ngay wax ay am na problème, am na te problème yi nga wax ni amul, xam nga tax amul?
Waaw.
Parce que xam naa ne Abba Show bi du ñëw. Ñoom ñëpp di leen fi gis ñu ànd ñëw toog seetaan.
Waaw, ñoom ñëpp dinañ ñëw parce que yow laa dénk loolu.
Waaw, léegi ñoom ñëpp bu ñu ñëwee, yaa fi wax waxu problème.
Parce que xam nga hip hop bi ñoom dañuy bëgg di ñëw di seetaan si Abba Show.
Après yow ñooñu jaaxle seen kanam ne
Waaw.
Léegi nag, comme moom c'est mon ami et c'est mon frère, ma ni ko dimbali ma rek, artistes yi hip hop bi ñu ngi may attaqué di ma wax lu tax doo ñu invité.
Dëgg la.
Dimbali ma nga dimbalee ma loolu, nga ma leen di invité, di ma leen indil. Moom mi mu ne ma le 19 bi mënumaa indi kii ak kii parce que du laale.
Waaw, incha Allah.
Le 19 damay indi kii ak kii ak kii ak kii ak kële, maanaam ñoo xam ni ñoo bokk gang.
Jubóo nañu, waaw.
Ne ma le 26 ma indi kii ak kii ak kii ak ñeneen ñu bokk beneen gang. Léegi nag Nit Dof dafa attaqué Fata El Presidente.
Sama téléphone ma woo Nit Dof.
Comme Fata dafa génne benn son, daal di ciy wax ne moom bi muy éveillé wu ci fii la musique bi jëm, boobu booy éveillé wuñu. Nit Dof ne Fata bokk na ci ñi yàq hip hop bi. Bu ñu dajantee mook Fata dina ko def comme bi ñu dajante woon mook Canabasse, parce que ñu def bi ñu dajantee Canabasse dafa bu mook Canabasse. Canabasse am fi problème faux pied.
Kii mi ngi sos de.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, après moo Canabasse ñu gisante.
Doo ma sama téléphone ma woo kii la, kii mi ngi sosal kii la de. Ah, mi ngi wax nii rek da nga ma sama téléphone ma woo Fata, woo kii la, kii mi ngi sos de. Tit tit. Kii nag dañ ko jàpp ci, kii dañ ko jàpp ci gàllaaj de, kii du laalaake ndekete.
Mi ngi expliqué.
Kii jàpp nañ ko de, ah.
Non Aba, loolu mën na ne parce que non, mais Mamran, soo xoolee way yi ñoom ñëpp, kenn ku ne bu génnee son da ngay xool ne son bi dafa am classante. Kon li ngay wax man mën naa ko dëggal ni.
Est-ce que xam nga Vendredi boo ñëwee ci ngay xam ne li may wax ni dëgg la, parce que dama cee bind sketch.
quelque chose. Waaw.
Man kay am na sax Aba benn texte bu ma dégg Ngaaka Blindé wax ko.
Waaw, nan
Du ma fe dinaa fexe du génn télé, bu amaale rajo ma coob ko. Yooyu yëpp ñu koy expliqué.
Ak lay waxal.
Waaw.
Ak lay waxal di tontuwaale si tuuti Dip.
Waaw.
Parce que Ngaaka moom problème am mooy Dip. Léegi nag problème mu Nit Dof mooy Dip. Dip tamit bàyyiwul Nit Dof may ko jàmm. Mais di Dip foo ko gis muy dox di ànd ak ñaar ñu ngande. Nit Dof dafa xaj ci Dip. Léegi problème yooyu yëpp dañ koy traité fii vendredi.
Incha Allah.
Ñii seen problème ñoo influencé. Bongomaan yi na nooy beeg na dëgër bi, ñii seen problème hip hop bi.
Gis nga kii mooy père bi def émission démb, mooy père laa jaw.
Waaw.
Ah, parce que xam nga yooyu fii ak ci kanam bis ba demee ba nga xamante ne am nga âge pas bi, mën nga commencé toog di def hip hop démb, toog di def lii parce que Parce que parce que suñuy doom yi dañuy bëgg a xam histoire yi.
Dañuy waxtaan ci hip hop bi. Nañu dem nañu dem Nañu dem xooli suur naa cere dëxin suur naa. Bu ñu ñëwaatee, ku ci nekk am nga sa mot à dire ci hip hop bi, parce que am na problème. Moom du ko nangu.
Mais man léegi man léegi man Léegi man problème bu am si hip hop bi, man ngeen koy dis.
hip hop bi am na problème. Non, mais yow yaay seen xarit.
Mbalax bi amul problème, amul clash mbalax bi.
Non, mais hip hop bee gën a bëri coow.
Man maa yow laay waxal, hip hop ban coow la am?
Non mais mbalax bi bu amee clash te tey affaire de hip hop la ñuy wax. Yow yaa fi toog. Kon yow la ñuy jàkkaarloo waxtaan ak
Xoolal waay, ay waay, ay waay.
Kii rab bi amul benn problème.
Waa Rapadio jooy nañ.
Déedéet, loolu.
Waa Rapadio Akhlou Brick ñoo génne son. Ñu naan déet, ñu ànd ci ak ñole taal. Loolu rek mooy hip hop jooy na, waaw. Ñu naan déet, ñu tuddee son bi na yàqu. Nañ dem xooli suur naa cere dëxi suur naa te ñëwaat ci plateau bi. Kii lépp lay leeral tey, li lan na lépp dinañu ko leeralal tey. Kii jàpp nañ kaañ, jàpp nañ kaañ.
Ak ñoom Ibou Diagne, comme sa relation yoog mère Emlo, ñoom Baxaw Diagne, comme sa relation yoog Maria, yoog Maria, yoog Tutu, jàmm rek.
Ci mouvement hip hop bi laa wax.
Waaw, moom laa la wax, ñëpp jàmm.
si ak ñoom. Parce que am na ñoo xam ni yaa gën a proche ak ñoom, am na ñoo xam ni peut-être du ngeen laale, xaw ma, on sait pas. Man dama la laaj.
Man je pense que Je pense que relation yi ma am ak moom déjà, au passage maa ngi leen di féliciter, maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp plutôt, parce que gis naa bi sama teaser bi génne, à l'unanimité ñoom ñëpp a ko partagé et loolu ça m'a vraiment touché franchement.
relation nga am ak ñoom.
Hip-hopeurs yëpp a ko partagé, après mbalax maa ni partagé, ñoom Viviane ñëpp partagé, animateurs yi partagé, ñoom Pape Cheikh, yow ñëpp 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 ñëpp. Franchement aw ma fayu sénégalais, comme li ma ko Pape Cheikh waxee keroog rek na ma juste que du talent, mais li ngay defal jàmm yi la la Yàlla delloo. Man je pense relation yi ma am, c'est des relations yoo xamante ne entre nit ak nit la. Relation la boo xamante ne tey suñu ma oowoon tey na ma Baxaw, Mamran nee na da nga ko romb nuyu wuloo ko, wala Mamran nee na dafa def lii ak lii, damay taal sama woto ci guddi soosu dem kër Mamran, na ko Mamran man la Baxaw, mu ñëw, ma ne ko lu la metti, mu ne ma lii la, ma ne ko baal maax, parce que àdduna bi ñu nekk nii tey bu dee.
Mame Rane téyel na ma dara, ma téyel ko dara. Ala kulli xaal day yàgg rek, mais dinañ ko tàggee Baxaw wala ñu tàggee ba Mame Rane. Te kuñ ci tàggee nga tëdd ak bàkk, nga tëdd ak mer boobu noonu. Bés boo taxawee ci bàmmeelam di nga am lu diis lu nekk ci kaw. Boo demee xool waa këram, xool yaayam wala nga xool jabaram, na ko siggil ndigaale. Moo jabar ji xam ne ne kii ak Baxaw mi kat doon ñu woon laale. Di nga am lu la metti. Heure boo rombee armeel dina am lu la metti. Donc pour mu bañ a trop tard, képp koo xamante ne am nga dent contre kenn wala kenn téye la dara nga ne moo ko def, naa féex la wala lii, wa illaa demal nga baalu ko àq. Defoo ko parce que yaa ko ragal, baaloo ko àq parce que da nga ko def, baaluloo ko àq parce que da ngaa féegi, baaluloo ko àq parce que moom moo am dëgg, ko baalu àq parce que imaan la, ci jaamu Yàlla la bokk.
Xamoo ke xam nga àddina, kenn ku ne xamoo kuy téye sa jàkk. Doomu aadama kenn ku ne xamoo kan mooy téye sa jàkk. Te yàgg-yàgg dañuy dem. Fii dañ fee ñëw nii rek la sa dañuy dem. Te kenn ku ne ak pax min lay def. Kon donc bu ñu fekkee ne nit kenn ku ne xamoo kan mooy téye sa jàkk, boo nekkee ci àddina nay rafet, nañuy rafetal jikko yi, nan rafetal liggéey bi, lu am solo la.
Yàlla moom moo wax loolu, kenn xamul kan moo dimbale sa morom bu si penc. Parce que ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Tey avant ni nga mel ni nga génne ci mbedd bi, nit topp la, nit kooku topp la, amaana xamoo lu Yàlla def ci moom. Moo tax toujours damay ñaax samay mbokk artiste, ma ne leen il ne faut jamais ngeen di réeree mbir que ne ñun ak ñi nekk ci mbedd bi wala ak ñi ñëw di lay seetaan wala ak ñi lay bind wala ak ñi lay oo, amul kenn ku ci gën kenn. Ku la woo téléphone wuyu ko parce que gënoo ko ci lenn, ba su penc nga koy xam. Ku la wax taxawloo, taxawloo ko parce que xamoo comme ban baat mooy ubbi. Fan si dina la oo sax ne la Mame Rane da nga ma neex, nga ne ko yow la kan, ngi jàmm seen teg moom. Souvent boo ci bàyyee xel, buy tëj danaan la Mame Rane kon dal na la Yàlla defal. Amaana yaan boobu muy naan ci la Yàlla di nangu. Moo tax toujours rek nañuy bàyyi xel ne nag kenn gënu fi kenn, encore pour une fois de plus. Ñun ñëpp a yem fa Yàlla. Yàlla moom moo na fa xaaloo li ma yuridu, xool naa lu ma neex ma def ko ci doomu aadama ba ma sobee. Nañ nangu li Yàlla def ci doomu aadama yi te ñu baalante ak suñu biir.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo.
Am na solo bu baax, gis nañ ci suñu bopp, waaye tamit li réew mi yëpp di laaj mooy projet yi. Ndax gis nañ macha Allah la bëgg nañ
Projet yi moom mooy coupe du monde bi di ñëw incha Allah, ñu ñaanal Yàlla sénégalais Sénégal jëlaat ko. Jël coupe du monde bi. Ah, pour le moom projet la fu mu nii moom. Coupe du monde, coupe d'Afrique, man moom coupe d'Afrique bi moom ba léegi dama koy fête, wàccu ma ko.
Waaw.
Projet yi moom. Projet yi moom noonu la. Je pense que non, projet yi c'est juste que aujourd'hui ñi ngi liggéey. Ñi ngi liggéey ci ay projet ak ay personnes yi nga xamante ne tey ñi ngi États-Unis ci ay surtout événementiel. Certes album bi, single bi génn na, après album moo ci topp incha Allah, album mu Dabrens. Après loolu maa ngi liggéey ak Viviane ci yu bëri. Donc ku xam loolu ñu ngi pare anniversaire am si ñaari date la yoo xamante ne bu ci kanamee dinañ gis affiche yi, dinañ xam ne que voilà mi ngi noonu. Ñu ngi pare aussi beneen événement aussi boo xamante ne biir CICES la. Concert la boo xamante ne Wally Ballago la, Viviane ak Dip Doundou Guiss. Donc loolu yëpp 3 septembre bi CICES. Donc yooyu yëpp ñu ngi ci événement yu mel noonu. Et puis voilà, incha Allah sénégalais dinañ ci gën a gis. Pour l'instant nañ def laalaake comme que nee nañ moom la gars yi jël, ñu moytu woon.
Laalaake fi ñu toll nii moom la réew mi jël, moom la ñëpp bëgg fi ñu toll nii abiti. Sant nañ la, gërëm nañ la ah.
Après ñun fans yi lan lañ mën a xaar?
Waaw, moom la doon wax ni.
Waaw, moom la doon expliqué.
Sant en tout cas nee na da doon laaj lan mooy projet ak lan ngay waajaat après laalaake pour Baxaw coupe du monde bi. Ñun ñëwaguñ ci. Donc dama am beneen invité bu nga xam ni invité spécial la. Waaw, dafa am événement boo xam ni moom lay waajal. Am yu bari yoo xam ni moom daf koy def. Donc nit la koo xam ni la Médina, les Médinois, centenaire ak lu wër lépp fi ñu toll nii mooy seen enfant chéri. Fi ñu toll nii moo téye aar ci ville ak boy town yi. Ñëpp ci ginnaawam la ñu topp fi ñu toll nii.
Kala El Hadj Keita.
Fi ñu toll nii non, du El Hadj Keita, du El Hadj Keita de. Fi ñu toll nii El Hadj Keita am na ku ko détrôné. Am doo de du Jaw Ketchup. Am na ku ne ci seen kaw.
Ci biir Medina.
Pape Birahim moom daa tuxu moom. Pape Birahim moom nekk biir Medina moom, waaw. Du Jaw Ketchup, du El Hadj Keita. Donc man fi ñu toll nii balaa may ñëw ci moom invité bi, damay ànd ak ki nga xam ne mooy sama réalisateur, ñu dem seetaani Nice Nice bu groupe bi nga xam ne mooy groupe bu waa Dabrens. Buñ ko seetaanee ba ñëwaat, bu ngeen di ñëwaat ci plateau bi da ngeen fi fekk invité bi toog. Invité bi rek waxuma kan la, ni mu doon ak ki mu doon, mais li mu sañse mooy tëj plateau bi.
Waxale moom dañ ko dama ko yàgg a suivre.
Nañ yeggal.
Waaw, lan doon wax ci moom xaw jàll na, kii toog laa wax, dañuy laaj ndax.
Dañu lay bàyyi nga nuyoon téléspectateurs yi, ñu après ñu doog a dugg ci waxtaan bi ak yow.
Di nuyu ñëpp rek, di nuyu Sénégal. Yàlla na jàmm yàgg rek. Di bëggee fans yi ñiy dagg seen ticket.
Waaw.
Di ma bëggee Medina, Fass, Colobane, HLM. Chaque jour di xale yi di ñëw di dagg ticket.
Luy loolu.
Ñi dagg ticket fans yi.
Di leen bëggee, di leen tiitara, di leen wax seen yàlla na seen jàmm yàgg. Yéenay tax ñuy sonn.
Mais
Moo tax ñu yokk niveau bi, 1000 francs la woon, léegi ñuy def ko 2000. Fan see yaa tax.
Lan ngeen yokk?
Instant bi guichet fermé lay
Gise fermé.
Mi dina ñii.
Maanaam yow tey boo ñëwee teew fii tey, lu la fi indi tey? Dafa mel ni da nga am événement.
Amit anniversaire bi la ñuy pare rek.
Mooy la kañ?
Le 14 nar a yëngu.
Ah.
Le JO.
Le 14.
Le G lay amee.
Le JO lay xewee.
Le GIO.
Am na waaw, non, kii bi dinañ ko seetaan, mais dañuy waxtaan ak moom tey lu waral nga ñu ñëw fi tey ci événement bi.
Anniversaire bi la ñuy pare.
Anniversaire bi la ñuy waajal.
Waaw, nar ko yëngal ba mu bëggal xale yi, bëggal fa yi.
Aba, nit boo ko invité muy ndaanaan, da nga koy bàyyi mu ne der. Neel der ñu xool.
Ayca.
Bëgg nañ ko ci affaire surtout loolu.
Man de bëgg naa la Laay Maxtaar, Laay Saaxa Elimaan. Lu tax ma bëgg la? Dangaa doyloo maam Baay Laay borom yow fi géej. Laay Maxtaar Saaxa Elimaan, maam raan doo sondeel bañ lay ëpp ba nga fay. Bur Yàlla la taal doo fay. Taalibe Baay Laay, lu tax ma bëgg la? Aji boy daay laf Maxtaar sama moom yow fi géej bàyyi laay bu leen ko waxati laay. Lu tax ma bëgg la?
Sama yaram mi dawul nag moo ma jaaxal.
Ndaamal daaro Baay Usmaan mooy noorëy ni borom daaru nga doyloo loo am borom daaru nga xëy jox.
Li sama yaram mi dawul.
Man de bëgg naa la aba borom Nord Foire.
Mais tey Youssou, tey comme ñi seetaan Youssou, waaw, non, li yëpp dina ci ñëw. Ah, mais tey comme ñi nga xam ne ñu ngi ñuy xool te ñu bëgg a ñëw ci sa biir soirée tey, boo leen bëggee woo pour ñu ñëw, loo leen di wax ni bu ñu ñëwee foofu loolu lañ fay fekk?
Non, da ngay ñëw si.
Baxaw Jum
Waaw, day fees.
Mais mooy way ci soirée bi nii.
Ba xam ne noppi.
Ñii fi leen dëkk ci Sénégal, ñii ne
Na ba xam noppi, na ba xam noppi. Léegi yow tey lan ngay wax nit ñi ngi seetaan, ñi nga xam ne da nga bëgg ñu ñëw?
Non, woon nañu àdduna ñëpp, prévente yi génn na des ba mi ngi si sëñ Modou. Ku bëgg rek da ngay woote ñu jaay la.
Karamoto.
Karamoto moo yor 2000 la.
Karamoto. Sama waa ji Karamoto.
Waaw, moo yor affaire yi di ma dooleel. Di nuyu Kumba Gueye nag.
Kumba Gueye.
Séeri Nino jox ñu boitam. Di ko ñaanal jàmm rek.
Kumba Gueye.
Séeri Nino bu baax.
Sama xarit la.
Jox ñu boitam chaque jour dañuy tëgg.
Ndar la.
Borom Ndar.
Séeri Nino kooku borom baax la.
Kooku di ko ñaanal ak Mika Dafe ak Khady Seck.
Yaay
Gaay Nuru laa bi soirée la, boo ñëwee nga yéemu.
Mais doo ma may fii tuuti rek, mosali ak ñamali tuuti rek.
Loolu surprise la dañ ko.
Surprise, mosalal gars yi.
Surprise la si soirée, loolu la ñuy ambiancé.
Lii lan la lii?
Nuru la mooy surprise.
Nuru laa mooy Nuru laa zi la.
Loolu mooy suuf.
Mooy lan la? Waaw.
Yow jàppal Nuru laa, xale bi nu feccal Nuru laa bees la.
Waaw, doo jóg ñu wan nu ko pour ñu
Aba da koy fecc tey, Aba laa bëgg ma. Youssou dafa génnee lu bees. Eh yow Nuuru laa. Yow eh ana nampi yow, su la neexee da ngay nampal lu bees la.
Ay Yàlla njaboot waay.
Ana namp yi, ana namp yi.
Loolu lu bees la.
Loolu moom Youssou, xam naa ni ci soirée bi rek nga koy mën a laajte moom. Ana namp yi moom ci soirée bi rek ngay laajte. Kon da nga naan jàppal Nuuru laa, feccal Nuuru laa
Eh yow jàppal Aba, lu tax ma bëgg la.
Waaw.
Borom daaru nga doy la.
Nuuru laa.
Aba Ndaamal daaro Baye Ousmane mooy.
Nuuru laa, wéyal Nuuru laa.
Neexoo tàccu, neexoo tàccu.
Wéyal Nuuru laa.
Neexoo tàccu.
Yenn saa yi nit woo ma téléphone, ma daal di ko bëgg, Yàlla laa koy seedeel.
Dëgg la.
Aba bëgg naa la man mi, moo tax duma la bàyyi. Lu yàgg dëgg la.
Wéyal Nuuru laa.
Way jeew.
Nuru laa surprise di la jox rendez-vous jeudi Aba.
Aba way jeexul.
Yaay sama xarit yow, yàlla na sa jàmm yàgg.
Inch'Allah, inch'Allah.
Yaax Mamran seen ànd bi ñu leen di dëgg fu ne.
Inch'Allah.
Yéen jàmm rek ngeen am.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di leen tiital.
Ñu lay kontaane en tout cas, ñu ngi lay sant di la
Waaye biti sama xarit.
Waaw, yow moom sama xarit.
Yow dafay dem répétition di la ñaanal rek.
Merci beaucoup.
Yàlla na jàmm yàgg si kër gi.
Amiin waay, amiin, amiin Youssou.
En tout cas ñu ngi lay sant di la gërëm. Acce, acce, acce Youssou, acce Youssou, ñu ngi lay kontaane bu baax. Acce, anke, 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 maa ngi lay ñëw fekk la dinaa la jox. Ala Youssou.
Yàlla defal la jàmm, carrière bu rafet.
Ala Youssou.
Waaw, mënoon ngaa bañ a way, waaye ni Yàlla def nga mën a way. Waaw, mais nuyul ma leen, nuyul ma leen bu baax. Mais maa ngi lay ziare, nuyul ma maire bi.
Merci beaucoup.
Yàlla defal la jàmm. Lii lii mën naa dal ku ne.
Youssou, waa ñu ngi waaj léegi,
Ñu ngi ñëw Youssou.
Ñu wàccee léegi ñu ñëw ci yow.
Waaw, Yàlla defal la jàmm Youssou, jërëjëf.
Youssou si talent bi, Youssou si sañse bi,
Jërëjëf.
Sama xarit bi Talent bi mën a way.
mun a way.
Mën naa dal ku ne.
Macha Allah, moom
Mën naa dal ku ne.
Mën naa bañ a way.
Youssou si gëm
Waaw, mën ngaa bañ a way.
Maam Rane nee na mën ngaa bañ a way, mais comme Yàlla dogal na.
Comme Yàlla dogal na ngay way, comme Yàlla dogal na, Yàlla xiir na la ci yaa ngi daanu Youssou. Oh.
Sant nañu li ñu mayoon ci temps dafa jeex fi ñu toll nii. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup Aba, merci amis téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak de Betty di leen jaajëfal lu bare bare bare. Merci beaucoup à vous. Waaye Aba, da nga fay dalaloon daanaan di sama xarit, waaw, ñu yàgg lool, kooku di Youssou Ndiaye borom Médina. Waa Médina gën leen koo dooleel, xëcc bu daggu rek dina dikk incha Allah.
Aba, bàyyi sa li ngay def di àggale lii.
Beneen baadoo la nga.
Waaw, déedéet, du ay baadoo la kii ngeen forcé ba bay léegi lan ngeen
Waa di di béggee ñëpp ñun doon seetaan ci mardi bi comme ni ñu koy defee saa su ne, waaye di gërëm suñu invité bi nga xam ne macha Allah, lu mu def mu neex, lu mu wax mu neex, ay lu mu bind tamit ñu gis ci suñu bopp.
Baxaw.
Ñu ngi koy sant. Waaye nag comme Aba nu mu koy waxee rek, dañuy profité ci émission yi di ko jox nit ñi, di leen ko may balaa ñu ñëw ci plateau bi.
Waaw.
Donc Amina borom institut de beauté boobu ca Almadi, Aba am na sa yoon parce que Aba soo bi day yëngatu, donc massage yi mu war a def, toppatoo yaram yi mu war a def, jox nañ la lépp ndax suñu góor la, suñu càmmiñ la.
Dëgg la.
Bu nekkee ci dara bu paree il faut mu am nu ñu def ak moom. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu waa Cambérène, Ngor, Wakaam yëpp, sama yaay bàcc li Sembera maa ngi lay nuyu, di nuyu saraxule yëpp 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 yëpp. Jërë ngeen jëf.
Excuse-moi Abba, damay remercier baax a baax suñu invité bi Baxaw, ma ko fàtte woon, vraiment gaañ bu cool la, grand bu cool la.
Nit ku baax la.
Et que waaw, comme sama xaritu mag la, te que comme bébé daara ni nga ko doon waxee, man xam naa ay xarit ngeen et tout, te grand bu cool nga, bu mës a changé, vraiment ku la estimé la.
Li nga waxoon waxaat ko. Ndeysaan. Waaye dafa
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
doo wax li nga waxoon sànq.
Maam Raan.
Way waay lingeero wuli ñaani mbay yee jambale ma wule gi naaga yoo yee yee wuli ñaay maajoor guddi na.
Ndeysaan, ndeysaan,
Suuf si ngay sangoo moom ngay ñaganoo, bu tawee yaay gàncax ga sax sa kaw te doo mën a jóg, nga xam ni Yàlla mooy borom jaam ñi. Maajoor guddi naay aba Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, nan yéenante jàmm, xam ne li ndongolo wax foofu mu ne suuf si ngay sàngoo moom ngay ñaganoo, bu tawee yaay gàncax ga sax sa kaw te doo mën a jóg, nga xam ne Yàlla mooy borom jaam ñi.
ndeysaan. Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa
Loolu yaakaar naa du umpa kenn, mooy guddi gi njëkk ci bàmmeel, ku ko dul xalaat lu la neex mën ngaa def.
dëgg la.
Kon Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla dolli nu sutura. Di wax ne Baxaw, Yàlla dafa dogal comme tey lan toog nga doon nit koo xamee cofeel yàgg naa ko am ci yow. Yàlla rek moo tax may wax, parce que man nit bu fekkee ne am nga yar da nga may neex ci lu bari, te li ngay def yaa ngi koy def nit di si jariñu boole ko ak yar. Li nga am nii yaa ko liggéey, ne ni nga ko liggéeyee mooy koo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Donc boo ñëwee fii seede yi ñu wax ci yow ak bi nga génnee album bi yàggul nga gis ni mu demee, nga xam ne rek yaa ko liggéey ci jaam yi. Abaa ñuy nuyu waa Caaray di bëggee ñi nga xamante ne noo ñu doon seetaan, di wax ne àddina amul solo, nan gën a tàppe xol yi, xam ne fu waay nekk sa wërsëg moo la fa bàyyi. Fii ñu nekk nii suñu wërsëg moo nu fi andi. Tey bu fi sama wërsëg jeexee kenn mënoo ma fee daral, damay dem, waaye tant que sama wërsëg mu ngi fii, fii rek laay nekk. Waaye bu fi sama wërsëg jeexee rek kenn mënatuma fee téye. Nan xam ne Yàlla mooy dogal lu ko neex ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf, jaajëf. Ah Baxaw, ñu ngi kontaan ci yow ci invitation bi nga xam ne accepté nga ñu ko.
Waaw Abba, maa ngi leen di man damay def que waaw, man maa leen di remercier Abba, parce que nit génnee dara ngeen promouvoir ko, ñun du ñu am seen fay. Dañuy remercier waa télé bi yëpp la ñuy wax. Ah franchement, commencé ko ci kilifa bi ba ci gën a tuuti. Di remercier ñi ne ci régie bi, di remercier waa kër gi yëpp, parce que fii daanaka sama kër la. Et puis yéen tamit di leen ñaanal Yàlla, fi ngeen bëgg a egg Yàlla na leen fa Yàlla yeggale si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que liggéey rek moom moo am solo ci kaw àdduna, parce que yéen a ngi liggéey liggéey bi nga xamante ne tey télé yi bëri nañ fi trop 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 trop, mais TFM tey nekk na télé bi nga xamante ne daanaka Sénégal yi bëgg nañ ko te mi ngi seen xol. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla na leen Yàlla sàmm sutura àdduna ak àllaaxira si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin sama waa ji, jaajëf, kontaan bu baax a baax et bég naa ci ñëw gi nga ñëw ci plateau bi. Sama xarit la nag, blague à part, sama xarit la, du ma réeroo ak moom ci dara. Lu may bëgg a dugg dañu ciy waxtaan, lu muy bëgg a dugg dañu ciy waxtaan, du ma xeeb ci dara. Expérience am ak ni nga xam ne noonu la mel ci culture, su ko doon neex mu may romb di ma jéggi di dem ci yeneen, mais lu muy dugg rek moom mooy initiateur match bu mag boobu nga xam ni moom la mbalax maa ni di jouer ak ñi rap ba fi toll ni ku ci nekk mën cee jouer, ay mbër ak célébrité yëpp. Moom laa dippee fête de la jeunesse, parce que dafay loo xam ni stade bi day fees del, xale yëpp ñëw, ku ci nekk ki nga bëgg wala nga koy noyyee wala nga mu nekk sa fan, boo ñëwee fekk ko fa. Donc loolu dañ ko ci sant di ko ci gërëm bu baax ñun en tant que jeune, en tant que ay acteurs yi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu culture, ñu gis ko mu nekk mu def initiative bu mel noonu, dañ ko ciy bégee. Waaye nekk ci yu baree bari bari ci ginnaaw yu ñu mën a wax ak yu ñu mënal wax. Tey son bu neexee nga fecc ko wala nga yëngatu ba sa xol sedd, boo santee ki way war nga koo sant moom mi te xam ni bu ko bindul tamit am na yum ci yokk ay paroles yu baree bari. Sama waa ji, yal na Yàlla sàmm la, Yàlla fal la cat, Yàlla bu kenn mën ci yow dara. Et puis bëgg nit, bëgg di sonn ci nit. Tey lu mu gis ne nit bu la booleeg nit ki mën nga cee am dara, mu boole la ak moom kooku, te moom du ci séentu dara, du ci am dara. Bari na loo xam ne bu ñu ko koy waxal fii, fii la ñuy fanaan. Donc su ma ko ubbee woon nii, mën naa jooy ba du ñu yeggal émission bi, comme ni ngeen defee kee ba mu jooy ba jug. Donc
jooy parce que damay bàyyi xel rek li tax événement boobu amul, gars yi ñu koy laaj match bi li tax amul. Bon, yow xam nga Ibou Diagne, xam nga crampon yi.
Kontaan nañu bu baax Mao Cissé ak équipe bi nga.